Su'aalu ak laaj ma fil qubuuri ca bàmmeel ya, yadxul dana tàbbi fil yawmi ca bis ba xalal mashhuuri ca lañu siiwe. Id ngir alqiyaamatu bis penc qiyaamataani ñaari bis penc la, suxra bu gën a ndawe wa kubra ak bu gën a mage. Faf xamoo na ngeen dégg bayaani sama biral. Nee na dee ak laajum bàmmeel ak mbugalu bàmmeel mbaa xéewalu bàmmeel, maanaam dundu barsax googee, yooyu yëpp daa bokk ci yi nga xam ne warees ne koo gëm. Fekk dee sax moom lu ñu jàkkaar lool la ba ñu baree bari weddiwuñ ko. Waaye nag ba ñu waree gëm yooyu itam nee na soo gëmee bis penc rek yooyu duggaale na ca, ndax bis penc buñ ko waxee day doon ñaar, bu ndaw ak bu mag. Bu ñu nee bis penc bu ndaw nag mooy dee ak laajum bàmmeel ak dundu barsax googee ba kera bis penc bu mag ba di taxaw. Moo tax sax mu teg ci lii.
Suxraahuma gën jaa ndawe ci ñoom ñaar almawtu mooy dee, maanaam dee ak laajum bàmmeel ak dundu barsax googee, loolu mooy bis penc bu ndaw. Wa amal kubra ndaal bu mag ba nag fahiya moom miitatul baraaya mooy deexuk mbindeef ya turan mboole seen. Te awaluha ak njëlbeenam min nafxatin mi ngi tàmbalee ci wal saaniyatin guddi aji ñaareel fi sóori ca bufta ba fi ahwaalihi ca tiitam ya al aatiyati aji dikk ila qaraaril baadi ba ci saxuk ñenn ña fil jinaani ci àjjana ya bi idnihi ci nammeelam moom Yàlla, wal baxdi ak saxuk ñenn ña fi niiraani ci sawara ya. Nee na bis penc mag moom mooy bu Yàlla walloo Israfil walu ñaareel ga mu daal di wal bufta bi, wal googu mooy dekkal, ndax wal gu njëkk ga moom mooy tukkal àdduna lu amoon ruu daal di dee. Nee nañ diggante wal bu njëkk bi ak bu ñaareel bi 40 at lay doon. Bu walee walu ñaareel gi nag ba lépp lu deexoon dekki nag, ñu taxawal leen ci benn béréb nag, àtte seen mbir ba ñay dem àjjana dem ca, ñay dem kërug safaan ba dem ca. Waaw, loolu moo tudd bis penc bu mag. Asmaa'uhu ay turam nag zakaraha tudd na leen du sha'ni boroom mbir ma kasiratan mbir mu ñu aji bari fii suwaril qur'aan ci saari alqur'aan. Nee na turi bis penc nag moom Yàlla wax na ko lu bare bari ci booy jàng alqur'aan ci biir saar yi, muy tur yu bare bari yu wuute wuute. Waxee te ñoom tur yu bari yi dalilatun aji tegtale lañu xalal axwaali ca tiit ya wa shiddatil awjaali ak taruk njàqare wal axwaali ak mbir ya. Bi mu ne turi bis penc suñu borom na koy tudd di ko lim muy bari lool ci alquran, mu ne nag tur yu bari yi te lenn képp tudd ko day wane rek ne bis penc lu bari ay tiit la, lu bari ay njàqare la, lu bari ay mbir yu doy doy waar la. Miqdaaruhu ab kemam mina siniina ci at, kul waxal ne yoo xaddu def na ko lim xam si ne mooy 50, muy 50 alfan ci ay junni. Wif xamaa mu dëppoog la nga xam ne xaala wax na ko assamadu Yàlla ki ñu jublu ci aajo. Nee na yàggaayu bis boobu nee nañu day yàggee ne 50,000 at yi nga xam ci ati àdduna, te muy benn bis dong ci ni ko sun boroom waxee ci alquran. Waxudda lima leef na min ahwaali yawmil xashri mu bokk ci tiiti bisu pang ba axdu sahaifi jàpp téere jëf ya maxan boole seen fil jahri ci lu bir. Ne bokk na ci tiiti bis penc jot gi kenn ku ne di jot kayitu jëfam, te kenn ku ne day mën a jàng xam la ca nekk, te kenn ku nekk na nga jotee saw kayit rek ca ngay daal di xame foo jëm ak luy sa mbir. Nga tax mu ne jotu kayit yooyu bokk na ci tiit bis penc yi. Fakku lu mën képp koo xam ne yaaxus dana jàppe alkitaaba téere ba bilium naa ci am ndeyjoor fii daalikal yow mi ci boobee bis, fayen joo dana mucc min xiqaabin ci mbugal. Képp koo xam jote na ab téereem ci ndeyjooram ci bis boobee na xam ne kon kuy mucc la, kuy texe la. Amal lës yi ndaal ka nga xam ne yaaxus dana jàppe bil yusra ci càmmoñ xadan ci ëllëg, fa sa yulaaqihi xalsat naa taseeg moom xiqaabun mbugal waradan ak alkande. Koo xam ne nag moom dafa jote téereem ëllëg ci wetuk càmmooñam nag, na xam ne kon moom daa bokk ci ñi jëm ca kërug tiis ga ak kërug mbugal ga. Jaxala naa Yàlla na nu def albarru Yàlla mi aji baax Arrahimu mi aji yërëme. Sàmma foofee minal lazina nu bokk ci ña nga xam ne laa yaraw na duñu gis xamman njàqare bi jaahi man ci darajey ka nga xam ne nusbitu danañu saxal asalaata ñaan dolli teral xale ci moom ma asalaamihi ànd ak dolli wóoloom xalaa kulil hudaati ci mboolem way jub ya. Yal na Yàlla boole ci ña nga xam ne foofee duñ fa gis dara ci tiis ak njàqare ci daraja yonent bi nga xam ne dañ koy ñaanal rek Yàlla dolli ko salaatu ak salaamu moom mboolem ña jub di ko jéem a roy. Faslu li ab dog la fil imaani ci gëm bil qadari ci dogal wa. Xallamana yal nanu xamal allahu Yàlla daqaa'iqahu ay sew-sewam wa sabbarana te mu muñ loonu xale yi ci moom amin. Dog bi nee na fi lay waxe nit ñi gëmee ab dogal. Dogal bi la ne yal nanu Yàlla xamal sew-sew yi dogalam te may nuy muñ rek lépp lum dogal. Imaanukum seenu gëm yaa ayyuha shubbaanu yéen waxambaane yi bil qadari ci dogal ba at tasdiqu moo di dëggal wal iqaanu ak wóolu bi anna kulla waaqiin ci naka lépp luy aji tàbbi, maanaam ci naka lépp luy aji xew rek fii zamanin ci jamono, min azmunin ci ay jamono, fii sirrin ci lu nabu aw fii alanin wala ci lu feeñ, bi ilmi rabbikum nekk na ci xamuk seen boroom, wa bil idaadati ak ci nammeel ga, wa qudratin ak kàttan la ñeel ko, faawoon na ngeen wattu al ifaadata njariñ la. Nee na gëm ab dogal moom mooy nga xam ne rek lépp lu xew day lu Yàlla xamoon nar ko rëdd ne ci waxtu sàngam lay xewe, ci béréb sàngam, ci anam sàngam, bu àggee ci waxtu woowa ak béréb booba ak nam ko rëdde woon daal di amee noona, dara du rëcc, dara du tombe, loo gis rek ab dogal la. Waqaxa moo xam xew na, waqaxa moo xam tàbbi na, mooy xew na rek xayran mbir mu muy aw yiw, waxuma te moom ittibaaxul moo di topp sunna, aw baana wala mu feeñ charan mbir mu muy aw ay, waxuma te moom ibtidaaxul mooy topp bidaa. Nee na loolee xew mën naa nekk aw yiw ni ki gëm Yàlla topp ci yoonu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, aw yiw la ndax day jur ngërëmul Yàlla ak àjjanaam. Waaye ba tey loolu mën naa nekk safaanub yiw te mooy ay, mel ne weddi Yàlla mooy sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, aw ay la ndax day jur merum Yàlla ak sawara. Yooyu yëpp lu mu ci mën doon na xamal ne dawalub Yàlla, ndax amul kenn koo xam laata ngay juddu defal nga Yàlla lu tax mu may la gëm ak topp, mbaa tooñ nga ko laata ngay juddu ba tax mu xañ la gëm ak topp. La tax mu def yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu gën ci mboolem lam bind coobareem rek la. La tax mu def Abu Jahlin mu weddee noonee ba texee dee noonee, loolu lépp ab dogalam rek la. Xasala moo xam am na xol wan mbir mu muy aji neex ka zawaabi zit tibaaxin ni ki yoolu boroom topp sunna, aw jaawala mu dikk murran mbir mu muy aji weex mooy naqari ka xiqaabi zit tidaahin ni ki bugalu boroom topp bidaa. La xew mën naa doon lu neex mel ne faye gi Yàlla faye ëllëg ña gëmoon tey topp mu leen di faye ngërëmam ak àjjanaam, waaye ba tey mën naa nekk lu naqari mel ne bu ëllëgee na muy mbugalee ko mettital ña weddi woon ak ñay moy ci coobareem. Loolu lépp de boo ko dee seet day dellu ci ab dogalam rek. Teewul nag ñu war a sabablu gëm geeg topp gi rek, waaye lépp moom ci dëgg-dëgg dogal baax. Wa annahu ak naka luy mbir moo di lay sa yu asiru di jeexital layaa dun dara fii asarin ci jeexit maa jum mën di doon xayru xaaliqil xibaadi ndare aji bind jaam ña. Bokk na ci pas-pasu lislaam nga gëm ne jëf lum tuuti tuuti bu feeñee ci jëmm itam jëmm jooju jëfu ko, Yàllaa ko jëf ba noppi rek mu feeñee ci jëmm jooju, waaye ci dëgg-dëgg Yàlla ci dëgg-dëgg jëmm ja deful dara dara, Yàlla moo def. Waaw, ni kii buñ gisee sawara bu ko dara jegee mu mel da koo lakk, wala ñu gis boo naanee ndox ni nga mel ne ku màndi, wala ñu gis boo lekkee ni mel ne ku regg, wala ñu gis nit fetal nit mu daal di daanu, wala mu cor ko jees mu daal di daanu, yépp lu mu ci mën doon rek Yàllaa ko def. Daa feeñ jëmm jooju rek, waaye ci dëgg-dëgg def defu Yàlla. Xam ne kon jëf lu mu tuut tuut rek Yàllaa ko jëf, dana feeñ ci jëmm nag mu mel ne jëmm jaa ko jëf, waaye ci dëgg-dëgg Yàllaa ko def.
Maanaam bi Yàlla defalee nit xel, xamal ko ne ko boo bëggee njariñ kat fee laa ko def, demal wuti ko fa. Boo bëggee moytu safaan bi kat xamal ne lee safaan baa dee ko moytu. Waaw, xel mi nga xam ne moom la Yàlla booleeg nit, ba nit moom xàmmee na njariñam ak lorom, di waaxu jëm ci njariñ la, di moytu lor ja nag, loolu tax ñu koy àtte rek ci noonu. Xam ne kon sabab yi lu Yàlla tëral la rek ngir mën cee àtte nit ñi, waaye ci dëgg-dëgg moom jëf ci moom jëfam rek la. Wala wil xalqu doon te mbindeef yi ijtamaxa dajaloona xalaa nafxikum ci seenug jariñ, lam yaqdiroo duñ àttan xale ci moom xaw du mukk, in mën a ndem bañ na, ndem tere na mooy ndem bañ na. Yeneen mbindeef yëpp buñ maase woon ci bëgg laa jariñ te Yàlla naru ko, du tax ñu mën ko. Ba li fi nekk law tamaala oo doon te mànkoo nañu xala taxriiki ci yëngal ga li dara ñel aw sangleñ fàq dong maxat tashriki ànd ak bokkaale ga duuna iraadatin ci lu ak nameel mina rahmaani ku tukkee ci aji yërëme ji la xajasoo kon ñu lot xan walis yëngal ga bila tawaan ci lu yeex. Waaw, kon lépp Yàlla, waaye aw sangleñ sax bu ñu ñëpp maase woon ci bëgg ko toppali fa mu nekk te Yàlla àndu ci rek duñ ko mën.
Wa kullu ma lépp loo xam ne axtaana teggi nanu lam yakun nekkutoon moom Yàlla yuridu dina mu ay yusibana mu jot nu fi zamanin ci jamono.
Yéen lépp loo gis mu jóg tegginu rek xamal ne Yàllaa ne woon du nu dal, mooy lu jóg teggi la xamal ne rek Yàllaa ne woon loola du la dal. Kazaaka naka noonu maa la nga xam ne asaabana jot nanu lam yakun nekkutoon moom Yàlla yuridu dina mu ay yuxti ana mu tegginu min mi xanin ci ay coono. Ba tey lépp la dal de xamal ne Yàllaa ne woon faaw mu dal la du la teggi. Kon ñaari way dañoo safaanoo, wu njëkk wi dane lépp la teggi dalu la xamal ne Yàllaa ne woon du la dal, bu ñaareel wi ne lépp la dal xamal ne woon Yàllaa ne woon dana la dal du la teggi. Wala zu laa ilaha illallahu baatub laa ilaha amul benn buur illallahu ndare Yàlla muhammadun Muhammad ar rasulu mooy ndaw la min mawlaahu tukkee ci boroomam yejmaaw dana boole jumlate dihil mahaani mboolem yi lay maanaa badaa feeñ na lisa ngir lii xalaamatul imaani mbir mu muy màndargam gëm. Nee na baatub laa ilaha illallahu muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ëmb na lépp lépp li war a gëm ci lislaam. Moo tax ñu def ko màndargam gëm, nga xam ne boo waxee baatub laa ilaha illallah seere ko ci lañuy jàpp ne yow ab jullit nga. Boo ci boolee fas ko ci sa xol nag kon jullit nga ci biir ak ci biti. Boo ko waxee ci làmmiñ kese te fasoo ko ci xol bi nag ko naafiq yi daan defee jamono yonante bi ndax bëgg a mucc, loolu moom ak naafiq la gu doy waar koo xam ne sax kéefa gu wér ko tane.
Fala tuaadoo bu leen noonoon teeg man koo xam ne ra'aytum gis ngeen faahu gémmiñam ga yuxriju muy génne laa ilaha illallahu baatub laa ilaha illallahu.
Yéen ku ngeen gis mu nangoo wax baatub laa ilaha illallahu rek na ngeen ko bëgg ngir Yàlla, bu leen ko noonu mukk mukk. Képp ku nangoo seere ne laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah rek yéen na ngeen ko bëgg te Yàlla tax. Id ngir laysa fil azkaari déet muy nekk ci sikkar yi maa loo xam ne saawaahu yamonte naag moom xataan ci lu dog kama rawaahu naka mu ko nettalee man ka nga xam ne rawaahu nettali na ko. Lépp lu ñu tudd ci aw làmmiñ na xamal ne baatub laa ilaha illallahu moo ci gën a màgg, amu ci lenn lenn lu mel ne moom. Bu ko defee bëgg nañ na nga di ko bari lool lool bu mucc mu jaxasoog saw yàpp ak sa deret, su boobaa da nga ci gis ci ay secret rek njariñ loo xam ne Yàlla rek mooy xam na mu toll. Id ngir al uluhiyatu nekk di Allah ay yastaxniya moo di bu doyloo. Bu la neexee ne id ngir al uluhiyatu nguur ga ay yastaxniya mooy bu doyloo muxnil agniya yi aji doylu loo way doylu ña xan kulli ma siwaahu walis lépp lu dul moom maxaf ci xaari kulli ma siwaahu ànd ak aajo woog lépp lu dul moom ilayhi jëm ci moom Yàlla. Yàlla màgg na malikan mbir mu muy ab buur xif naaxu bopp ragal nanu ko. Dafa wax ni baatub Allah ci boppam rek nga xam ne dañ koy firee Yàlla moom Allah mooy jëmm joo xam ne daal Daa doylu ci boppam sëkk sëkk sëkk, aajowul kenn mbaa lenn. Ba noppi nag lépp lépp ak képp képp aajowoo jëm ci moom. Waaw, jëmm joo xam ne moom ci boppam aajowul kenn mbaa lenn, te lépp aajowoo jëm si ci moom, képp aajowoo jëm si ci moom, kenn mënta dem bàyyi ko gannaaw. Loolu mooy Allah. Allah loolu lay tekkee. Moo tax mu naa la tafsiru laa ilaha illallahu, pirim laa ilaha illallahu nii la tëddee. Mooy laa zaaxinan, amul kenn kuy boroomu doylu, xan kulli ma siwaahu, walis lépp lu dul moom, ila illahu ndare buur bi, alwaahidu kadi kenn, alqahaaru kadi ab notaakon, alqaadiru kay aji attan, alfaxaalu kadi ab defaakon, maa la nga xam ne yaxtaaru dana ko tànn. Te kat wala mu yakun amut man koo xam ne it kullu xëyrihi képp ku dul moom iftaqara aajo woona ilayhi jëm ci moom, illallahu ndare Yàlla xaaliqul bashari mi aji bind mbindeefi. Kon pirim laa ilaha illallahu da nga koy def ñaari tomb. Tomb bu njëkk bi mooy amul kenn kenn koo xam ne doylu nga ci sa bopp sëkk sëkk, aajowoo kenn, aajowoo lenn ku may Yàlla, Yàlla rek mel noonu. Loolu mooy benn tomb bi. Tomb ñaareel bi mooy amul kenn koo xam ne ñëpp la aajowoo, lépp la aajowoo, kenn mënta dem bàyyi la gannaaw ku may Yàlla. Loolu mooy tomb ñaareel bi. Bu njëkk bi day wane ak doyloom walis képp ak ñëpp ak fépp. Tomb ñaareel bi di wane aajowoo ko lépp aajowoo ak fépp ak ñëpp rek, ñëpp ko aajowoo daal. Suma muhammadun rasulullahi, topp nag baatub muhammadun Muhammad rasulullahi ndawul Yàlla, alayhi Yàlla nekk ci moom azka salawatillahi gën jaa selli teral Yàlla yi, xadd xala dugg na al imaanu gëm ga bi rusuli ci yonante ya fii ci moom.
Wal ambiyaai ak ñañu solo, wal malaiki ak malaaka ya, ar rusuli ñadi ndawi Yàlla, wa hakaza niki nii alkutubu téere ya. Wal yawmu bis penc itam daxala tàbbina fii ci moom, wa maag la nga xam ne istamala làmboona moom bis penc xàll yi ci moom aydan ba tey. Wa daxala dugg na fii ci moom aydan ba tey al imaanu gëm nga bi qadaril qaadiri ci dogalub aji dogal ja. Yaa shubbaanu yéen waxambaane yi. Daa wax ne rek baatu Muhammad Rasulullah baat la boo xam ne lépp lu ñu war a gëm gannaaw Yàlla rek dugg na ci, moo xam gëm yonante yi la, mbaa téere ya, mbaa bis penc, mbaa ab dogal, yooyu yëpp dugg na ci biir. Alxismu xaaj bi asaani bi aji ñaareel min aqsaami diini man ci xaaji diine Yàlla mi nga xam ne laa yu daanii du jegente kenn. Baabu tafaquhi mooy buntu fiq aljaalibu bi aji ñoddee li tanabuhi jëm ci yeewute. Nee na xaaj bu njëkk bi di gëm foofu la yem, mu bëgg a tàmbali xaaj ñaareel bi nag ci xaaji diine, te mooy buntu fiq muy sharia. Islaamukum seen islaam zikrul ilahi mooy tudd buur bi, wasalaatu ak julli, wa sawm ak koor, wal xaj ak aj, kazalika naka noonee azakaatu azaka. Islaam mooy wéyale santaane Yàlla ci kaw suuf, lañ la digal nga di ko def, lañ la tere nga di ko bàyyi, xam fa nga waree bañ koo weesu. Bu ko defee nag daa am ay ponk yoo xam ne mooy ponk lislaam, mu ñëw ci addis ba muy juróom. Ba ci jëkk mooy seere ne laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ñaareel ba mooy julli, ñetteel ba koor, ñeenteel ba asaka, aj màkk ko man nag moo leen juróomeel. Yooyu mooy ponk lislaam. Wal kullu képp ci ñoom nag shartun ab sart la lil imaani ñeel gëm. Ñeene yi yëpp nag bala cee kenn baax gëm jiitu ko, bu fekkee ne gëm jiituwul rek dara ci boo ko defee du baax. Su ko defee nag tudd gi Yàlla seere ko ci sa làmmiñ moom day dellu ci fiq bi, gëm ga ci xol bi nag mooy dellu ca tawxiid ba. Kon gëm ci xol bi mooy dellu ca tawxiid ba, seere gi làmmiñ wi nag bañ xam ne yow mii bokk nga jullit ñi, di la ca àtte, di la àtte àtte jullit, loolu moo bokk fii ci islaam ñi koy wooye fiq. Waxtala fa wuute na baadu salafi lenn ci dawal ba fii saydihi ci dollikoom wa naqsi aku wàññikoom. Ña jiitu woon dañoo wuute ci waaw ndax gëm moom
Dana yokkoo ko wàññiku wala déedéet nam toll rek noonu lay toll mënta yokkoo ko wàññiku. Wax ji gën a wóor moom lay bëgg a wax mooy waawaaw dana yokkoo ko wàññiku. Moo tax mu ne wala arjaxu la gën a lëng an nuqsaanu moo di wàññiku ga wal siyaadatu ak dolliku ga in siida ndeem dolleef na aw nuqisa wala wàññeef fil xibaadati ci jaamu Yàlla ga. Nee na gëm mën naa yokk mën naa wàññiku. Loo gën a bari sa jëf aw yiw te Yàlla tax di ko sellal rek sa xol gën di leer sa gëm gën di yokku. Loo gën a néewal sa jëf rawante na nag di moy ak xëtt ndigal di wéy rek xol bi day gën di lëndëm, mën naa am sax mu dem ba këriis benn yoon. Moo tax gëm wax ji gën a wóor mooy mën naa yokk mën naa wàññi ko. Wax yi la waxees na ne laa yakun du nekk daa zaydin di boroomuk dolliku, wala yakun te du nekk daa naqsin di boroomuk wàññiku, wala xulfa ci déet genn wuute jalaa muy feeñ. Am nañu ne jëmmi gëm gi ci boppam moom du yokkoo ko wàññiku, waaye meññetum gëm ga mooy yokkoo ko wàññiku ci kaw na nga bari li say jëf mbaa na nga ko néewale, waaye jëmmi dëggal gi ci xol bi rek moom du yokku du wàññiku, waaye meññet ma nag moom mooy la muy juróomam gëm ga nag mooy yokkoo ci jëf ga ak ñàkk ak wàññikoo ca ñàkk gaa jëf. Am nañu wax loola. Faslu li ab dog la fi tahaarati ci laab. Ndegam boo weesoo gëm Yàlla moom julli moo gën a màgg ci lislaam, te julli balaa baax laab da ko jiitu, moo tax ko mbirum laab lay njëkk a wax. Inna tahaarata naka laab tax sulu dana ame la dañu fa ñoom bil maay ci ndox ma mutlaqan mbir muy mutlaq xalaamaa ci kaw la nga xam ne naqaloo toxal nañ ko. Nee na laab moom moo xam laabu xadas la moo xam laabu xabas la, ndox rek lañ koy defee. Bu ndox amul na ñu tiim rek, waaye ndox moom ci la ñuy dindee sobe, ci la ñuy jàppe, ci la ñuy sangoo farata. Waxoo moom nag ndoxum mutlaq allasi mooy ma nga xam ne salima mucc na min taxayurin ci soppiku fii taamihi ci cafkaam nga walaw ni ak melowa maxrihin ànd ak xet durigo xameef na ko. Nee nan buñ ne ndox mutlaq nag ñu wax ne moo mën a jaamu Yàlla, ni ki moom ngay mën a jàppe, moom ngay mën a sangoo ca ngaayul farata, moom ngay mën a yóbbu wanag, moom ngay mën a dindee sobe. Ndox mutlaq mooy ndox moo xam ne daal melowa soppikuwut, cafka ga soppikuwut, xet ga soppikuwut ci dara loo xam ne mëneesoon na koo moytu ba du ko jege, ba du jaxasoo moom ba di ko soppi. Bu dee nag la ko soppi moom Yàllaa ko booleeg ndox du ko yàq, waaye ndegam loolu mëneesoon na ko moytu rek moom bu ko soppee ci couleur mbaa caf ko mbaa xet rek dana ko yàq ci wàllu jaamu Yàlla. Waxay suma taxayyara fu mu fi soppikoo nag bi taahirin ci aji laab, fa huwa kon moom taahirun aji laab la ci jëmmam, wala ñu taahira waaye nag du mën a laabal. Nee na saa yoo xam ndox mi soppiku na te la ko soppi lu laab la, mel ne café moo ci dem wala diw wala suukar ak yu demee noonu ba nga mën ko caa xàmmee, kon jëmm ja laab na ci, mën nga koo naan, mën nga koo togge, mën nga koo sangoo sangum saabu ak yu demee noonu, waaye nag du mën a laabal. Du mën a laabal mooy doo ca mën a jaamu Yàlla, ni ki yóbbu ko wanag mbaa jàppe ko mbaa sangoo ko ca ngaayul farata. Moo tax mu teg ci yasluhu dana yiw lil aadati ñeel aada, laa li taaxati waaye du caageenu ñeel ak topp Yàlla. Aada nag la misaale kattab xi niki togg wa shurbi ak naan la dal jamaaxati fa mbooloo ma. Mën nga cee togg, mën nga cee naan ak yu demee noonu muy wàllu aada, waaye nag bul ci def ibaada ak jaamu. Illaa isaaka nga ren dem nekk na mu laa si mën di aji taqoo loxoo ñeel ko xadd laa sama juj taqoo na fii xaalibin ci la gën a not kama xarati niki saleeñ. Lu may na nga xam ne loola Yàllaa ko boole ndox li ci ëpp duñ tàggoo. May ndox mi fañ koy wëggee mooy fañ koy génnee ca suuf sa moo def saleeñ, mooy ban bu xong cooy, xam ne bu ndox mi génnee day xong cooy, wala ban ba ñuul kukk bu ndox mi génnee ñuul kukk, wala foofu am doju kew mbaa doj leen loo xam ne daal bu génnee day saf ci ndox mi mbaa da cay feeñ ci couleur yi, yëpp du ci wàññi dara ndax lu Yàlla dogal la. Ba tey bu fekkee dafa yàgg ba am ay walax njaan mbaa mu am mbaala mbaal yu demee noonu rek, yooyu yëpp du ko yàq. Su ma lës yi topp la nga xam ne zu taxayurin boroomuk soppikoo la bi naj si ci sobe, lay sa bi taahirin du aji laab wala mutahirin te du aji laabal. Bu fekkee la soppi ndox ma nag moom day sobe niki sàngara mbaa deret mbaa sawum fas mbaa xaytay ganaar moo ci dem ba soppi ko ñu mën ko caa xàmmee, kon ndox ma yàqu na ci yaari wàll yépp. La mën daal léegi mooy suuxate ko lu mel ne loo bëgg a suuxat ci xeeti mbay yi wala xeeti garab ak yooyu, ak jox ko jur mu naan rek, waaye mënees koo jaamooti Yàlla, mënees koo jëfandikoo itam ci wàllu aada.
Ndab la ko defoon sax faaw boo ko bëggee jëfandikoo da nga koy raxas ba mu set. Faslu li ab dog la fi salawaat ci julli ya alxamsi ya di juróom. Xadd saxa wér na ne am na salawaat naka julli ya alxamsi ya di juróom faridatun farata lañu xokkuman ci àtte. Wuqiitum yàlla na fegaleef leen labsan am lant. Bi dikri ci tuddug alquran wa sunnati ak tuddug hadis wal ijmaax ak dajek fóore yi. Nee na julli juróom moom maase nañ ci ne farata la, mënta ñàkk. Alquran da ko wax, yonante bi wax ko ci hadisam, borom xam-xam yépp maase ci. Fa man yakun ku nekk xalam tinaayin di nekk ci bañ min xaa julli juróom jaxdan ngir weddi la xaa ñeel leen, wax wa kon moom kal murtad di mi ngi mel ne aji murtad fi hukmi ci àtte. Yustataabu def na ko tuubloo jiimal xaddi diirub 3 fan. Fa in yetub ndéem dana tuub yutrak kon def na ko bàyyi. Wa in lam yetub ndéem tuubut naqtulhu kon nu rey ko bi say fi ci jaasi bi dar bi raq bi ci dóoru baat ba. Nee na koo xam ne day bañ julli juróom, ñu ne ko lu tax, mu ne man tayelum waaye dama gëmul ne lu war la. Ndegam nekkoon na ci lislaam itam kon wax na lu ko ci génne, mooy liy wax murtad soppiku na ko léegi, maanaam kon kooku soppiku na ku murtad te dugg ci lislaam ba noppi bëgg caa génne noonu duñ ko nangu. Dañ koy may 3 fan kay mu tuub gëm ne julli war na te di ko def, bu 3 fan ñi matee rek te nangu wut a tuub ñu rey ko. Suñ ko reyee dañuy jàpp ne reyu kéefër la, kenn du ko defal dara ci li ñuy defal ab julit. Mooy walay sa yuxusalu deefu ko sang, walay sa yukk fanu deefu ko sang, wala laxo dee di ko ñeel asalaatu jullee, lay sa yuddu fanu deefu ko suul fil muslimina ci julit ña. Nga xam ne fal imaamu ilimaan ba yursil dana yebal shaxsan jëmm yu waari joj dana ko suturaal, wala yustaqbal deeful jubale xiblatu naa sun xibla bi ci moom. Wa maalunti alal yaxsulu joj dana am yu ci xalu def na ko def fii bayti maalil muslimina ci bayti maalub jullit ña. Yene kooku buñ ko reyee ci weddi gi warug julli kon ab yéefa lañu rey, kenn du ko sang, kenn du ko sang, kenn du ko jullee, kenn du ko suul ci armeel jullit ña. Kon na ilimaan jeebal jëmm joo xam ne moo koy suturaal rek gas ko suul ndax ormaal jëmmi doomi aadama ji. Kenn du ko jubale kaaba gi. Alalam ba tey ña ko war a doon duñ ko doon ndax doon nante dañ ci sart bokk diine te moom ñu ngi ko rey ci kéefar. Kon nag ñetti ay jullit waran koo doon duñ ko doon, dañu yóbbu alalam ci baytimaal muy kees gi ñuy def alal jullit ñi te di ci wéyale maslaay jullit ñi. Wa man aqarra koo xam ne saxal na bil wujoobi ci warug julli wam tanaa te mu bañ min fi alihaa ci ak defam, wala loxo di ko ñeel xudrun ngànt yàqaxu loolu dana tàbbi. Fa innahu naka moom mu wax xarun ku ñu yeexe lay doon xataaye ji ba dikk waxtu salaati waxtu julli li xabool ngir ak nangu xadru jigoog yaakaareef na ko. Koo xam ne nee na man day gëm naa ne julli war na waaye nag damaa taayal rek de ba duma julli, dañ koy wax ne ko ah julli moom boo bokkee ci waa lislaam da ngaa war a sàmmanteeg moom di ko defee ci waxtu wa nañ ko santaane. Ñu daal di bàyyi nag ba waxtu julli jot, àttekat bi taxawal ko ne ko ay ci julli. Moo tax mu ne su mata yu'maru topp def na ko digal ilaa an yebb xaa jëm ci ba des miqdaaru rakxatin kem ab rakka fàq dong laa sab xan du caagiyoon ak jiitu bi sajdatay xaa ànd ak ñaari sujjootam min darooritin ci daroori yu bila fatihatin ci dul fatiha wala atidaalin du caageenu yemoo xukkele bopp xelloof na ko. Dañ koy digal naa ko jullil jullil te sax mënees na léeg-léeg ñu xupp ko mbaa xaw ko dóoraale mbaa xaw ko cuutaale dara ba kera ñi dema dem ba nga xam ne waxtu ñaareel wa ñuy wooye daroor yu sax dem na bay bëgg a jeex, nga xam ne benn ràkk bu sotti daal boo ko bëggoon a julli te jàng fatiha teylu ko ba cër yi jub, cër yi def tekk sax du fa xaw a xaj daanaka. Su àggee foofu nag moom fa la muñal gay yem, bu nangoo julli baax na, bu nangoo wut a julli nag ñu daal di koy rey ak jees yi. Mooy fa in abandeem bañ na xattale xoo kon rey ko dul amri boroom mbir ma mbaa boroom ndigal la bi say fi ci jaasi ja xaddan reyu géttan duuna xatali kufrin ci lu reyu kéefar. Kii moom buñ ko reyee reyu géttan la, mooy ab jullit la daa def luñ ko war a rey rek ñu rey ko, du tee ñu sang ko sang ko jullee ko sul ko ci armeel jullit ña, ña ko war a doon doon ko, yépp moom des na ko defal. Walaw tanat dama doon te rëccu woon na waqaal te mu wax ne afxal danaa def li xaw fi maxlakin ngir ragal alku Fa lay su yuqbalu defu ko nangu. Nee na bu ñu demoon ba di ko bëgg a rey mu ne bàyyi leen ma danaa julli, waaye da ko digg rek ne bàyyi leen ma danaa, su boobaa kenn du ko bàyyi. Waaye bu ne bàyyi leen ma ma julli fi saasa moom ñu bàyyi ko mu julli. Wala yël yi du méngoo salaataxoo julleem nga du fadlin borom ngëneel li ko yekkoone ngir mu nekk zaajiran di aji jàjj mooy di aji xupp lil misli ñel moroom ma. Kii taayale julli ba ñu rey ko nag nu wax ne du tee ñu jullee ko moom ndax julli la, dañoo bëgg waaju baax ak mbooloo bañ faa teew ca rob ba. Déedéet, dañoo bëgg rek ñu woyofal rob ba, waaju baax wala ku siiw ji ak mbaax bañ faa teew. Bu ko defee rek buy woyofale rob ba dana tax ñu bare bare moytoo def lu mel ni mu def bu ëllëgee. Waaye buñ ko fonkee waaju baax teew fa mbooloo mu bari fa ñu fonk ko day mel ne kon deful dara, keneen daal di sawar def. Fonk ko day mel ne kon deful dara, keneen daal di sawar def. Fonk ko day mel ne kon deful dara, keneen daal di sawar def. Waaju baax teew fa mbooloo mu bari fa ñu fonk ko day mel ne kon deful dara, keneen daal di sawar def la mu defoon. Wal xabru bàmmeel ba laa yut masu deefu ko maasaleeg suuf, mooy deesu ko jéem a làq mel ne buñ ko dee suul ñu suul rek ba suuf si mëkk ñu daal di bàyyi bañ ko jal ca kaw. Déedéet, ah kay nañ ko jal ba ca kaw. Ba li fi nekk yu sann mu def na ko yëkkati mbaa def na ko jegéenal. Loolu nekk ci ndoddum gëléem gi moo tudd ab jegéen.
Bu ñu nee yu sann mu def na ko jegéenal, maanaam mooy doomi aadama buñ ko suulee dañ koy ormaal jal ko ba mu dem ca kaw te digg ba gën a yëkkatiku pegg ya, loolu moo tudd jegéenal. Buñ ko jalee ba noppi nag fépp maase, loolu moo tudd terrasse. Lu ci nekk daañu ko wax ci bàmmeel doomi aadama, waaye mel na ne jegéenal gi maanaam digg ba gën a yëkkatiku pegg ya lañ gën a taamu. Mu ne nag ki nga xam ne daa tàyyee la julli ba ñu rey ko, du tee ñu yëkkati bàmmeelam ba ci kaw, benn ñu jegéenal ko mooy digg ba gën a yëkkatiku pegg ya, mbaa ñu terrasse ko fépp maase, waaye duñu jéem a làq bàmmeelam déedéet, ndax ca dëgg-dëgg ab jullit la, ak njullitam moo rafetul rek. Mooy li annahu ngir naka moom muslimun ab jullit la bilaa xilaafin ci ludul benn wuute.
Ca dëgg-dëgg jullit la, ak njullitam moo rafetul rek. Kazaliki ni xadaa la attee alqaadi aji atte ja salilul arabi kay doomi arab ya rahimahu yàlla na ko yërëm almawla buur ba almunilul arabi kay aji joxe aajo ja. Aji atte ja xëy na da caa jublu al imaamul Xawfi, waaye lii moom moo wér ci yoonu Malik ci ko tàyyele julli. Wa taariku tuhri aji bàyyi laab bi xëyri xudrin ci lul ngànt yuqtalu def na ko rey moom it xaddan reyub jëtan duuna qatlil kufri ci lu reyu kéefar. Ba tey nee na ku nanguwuta laab ñu ne ko lu tax, mu ne man damaa tàyyel daal moo tax. Dañuy jàpp ne kon mook tàyyele julli ñoo yemoo, ndax bu ñu nee julli balaa baax laab da koy jiitu, te moom nanguwuta laab day mel ne kon daa tàyyele julli rek. Kon dañ koy digal laab, buñ ko toppee topp nag mu gànt nanguwuta deltu gannaaw ñu rey ko reyu géttan. Mooy des na ko sang sang ko jullee ko ni nga xamoon ci gannaaw rek ci ku tàyyele julli ba ñu rey ko. Idd ngir asalaatu julli laata timm du mën a mat abadan mukk illaa bihi ndara ci moom laab. Kon badaa feeñ na moom laab bi daaga ci loolee waajiban mbir mu muy aji war. Ne buñ ne julli mënta ñàkk te balaa baax faawu laab da koo jiitu, kon ku gàntu laab rek ci dëgg-dëgg dangaa gàntu julli. Moo tax na kon ku tàyyee la laab moo ku tàyyee la julli ñoo yemoo àtte. Ba tey nag ku weddi waru laab moo ku weddi waru julli ñoo yemoo, buñ ko toppee topp nanguwut a tuub dañ koy jàppe ko murtat, may ko ñetti fan, bu nanguwut a tuub ñu rey ko reyu képp.
Faslun li ab dog la fil xadd ci ñaaxe, ñaaxe mooy soññe, xal ijtihaadi ci farlu fi tamyiisi ci ràññeele baynal faraidi diggante farata ya wa sunani ak sunna ya wa fi adamil xufooli ak ci ñàkk a sàggan xanxaa walis ñoom. Dog bi ngay bëgg a dugg dara ci soññ bu baax a baax nga góorgóorlu ba xàmmee say farata ak say sunna te bañ caa sàggan. Xat axbara xibaar na alxawfiyu al imaamul xawfiyu rahmatu rahimi yërmande yàlla mi aji bar yërmande àll yàlla nekk ci moom.
Xibaar na an suyoox yi jële ca sëriñam sa zawil xuloomi ña di waroomi xam-xam bi ànd man ci naka ka nga xam ne daxala tàbbi na fi salaat ci julli wa jaate mu dikke bihaa ci julli ga fi ahsanil hay'aat ci gën jaa rafeti melo ya bi an yusalliya ci mu jullee kamallaahu naka nga xamee ne Yàlla amara diglee na bihi ci noonee subhaanahu sorilal naa ko lépp leelul ci moom xalaa wasfin ci aw melo zahara woo feeñ na wa akmala te mu matal arukoo xarukoo was sujoot ak sujoot wa akmala te mu matal alqiyaama taxawaay ba wal qoxood ak jataay ba wala mu yekkunte nekkut taarika shay in di aji bàyyi dara xat jalaa lool feeñ na min ha bokk ci julli ga. Al imaamul Xawfi yu nee na jële na ci ay sëriñam ñu wax ne koo xam ne jullee nga na nga war a jullee nga xam ne ku xool na nga julli daal moom du ca xeebat dara dara ndax rukkoo yi mat na, sujjóot yi mat na, taxawaay jataay yépp rek lépp lépp mat na daal. Jullee na nañu santaane ku ne jullee waaye nag xoolal leemu ca teg. Muy wasu ilata laajeef ko baax dal iftiraax ci gannaaw noppi ga xamma walis la nga xam ne laxaa ñel na julli minal faraid ci ay farata wa maag la nga xam ne laxaa ñel na julli mina sunani ci ay sunna xindal xolama fooy xam ña wa xukmiha ak àtteb julli ga xel ndax hiya moom mafrodatun lu ñu farataal la aw mandoobatun wala lu ñu sopp la aw sunnatun wala sunna la fii maa ci la nga xam ne rawaw nett li nañ ko fa lam yakun te nekkut yaarifu di xam mim maa ca la nga xam ne su ila laajeef na ko ko shay an dara wa qaala mu wax rek lillazi ñeel ka nga xam ne xad sa àlla laaj na ko ne ko man kat afaxalu danaa def rek kama raaytu ni ma gisee annaasa nit ña yafxaloona ñuy def xiina naasu ci waxtu nga xamee nit ña yaabudoona danañu jaamu. Nee na ku mel nii nga xam ne jullee na nañ war a jullee ci zahir moom doo ca xebat dara waaye nag bu noppi woon nga laaj ko ne ko waaw julli gi lu ciy farata lu ciy sunna julli gi ci boppam sax luy àtteem ndax dañ koo farataal ci yow mënoo koo ñàkk a def am dañ koo sopp ci yow am day sunna. Boo ko laajee ni yi du ca xam dara day wax rek man daal gis naa bu waxtu julli jotee nit ñi di jullee nii ma def noonu rek waaye nag xàmmewuma ci ay farataak ay sunnaak ay àtteeg dara dara. Julli gu mel nii luy àtteem julli goo xam ne kooku mën na koo jullee nañ ko santaane waaye taxul nag mu xàmmee ca farataak sunnaak dara. Kooku nee na xadd batalat yàqu na salaatuhu julleem ga laakin waaye jalaa feeñ na fii xaaj julli googu xilaaful xulamaa yi wuuteeg way xam ña wuuteeg way xam ña alfudala ay ña di way gën. Nee na xaw fi yoog ay sëriñam dañuy wax ne julli gu mel noonu du baax mu ne waaye nag julli googu daa am wuute am na ñu ne baax na kay ndax yonent bi dane woon rek sallu kamaara aytumuni usalli julli leen rek ngeen ma gisee may jullee kon nag ku jullee nañ war a jullee sa jaan wàcc na ñooñu loolu ñu sukkandiku. Xaw fii nag moom day wax ne moom ay sëriñam ku julli te xamul farata yaa sunna yaa atte yi daal julleem moo ko julliwu tayam julli nga du baax. Moo tax mu ne fa cheikhuna sunu sëriñ al xaw fi te mooy xaw fi yu xaala wax na ne innaha naka julli googu baatilatun aji yàqu la waxaabate mu sikkal jiddan lool sha'naha mbirum julli googee. Al imaam al xaw fi moom day wax ne googu julli baaxut sikkal na julli googu lool lool daal. Wa mislu zaakem kii la fi hukmi ci àtte fii maa ci la nga xam ne axbar xibaar na ko moom xaw fi yu man ka nga xam ne xadd tawadda a jàpp na wu doon am jàpp zahara moom feeñ na xalaa atam mi xëy atin ci gën jaa mati melo
wa ak malin ak gën jaa mat bila siyaadatin ci ludul dolli wa naqsin akuk wàññi yen jël yi goog dana feeñ walay sa yadri te déet muy xam min jamihi zaaka ci mboolem loolee faridatan farata aw sunnatan wala sunna xunaaka foofee fa innahu naka kookee xadasuhoo tojam ma xad baqiya des na alayhi war ko mitlal janaaba ci kem janaaba ja fa yan na nga wattu.
Kon xaw fii nee na ku jàpp nañu war a jàppee lépp mat na yokkut wàññiwut waaye taxul nag mu xàmmee farata ak sunna ya Ba tey bu jàppee ba àggal day mel ne ku jàppagul rek, njàpp ma du. Moom daal nee na ku def nii xam yow farata ak sunna, toj ma taxan ngay jàpp, day mel ne ba tey mi ngay yow jàppagoo. Sangu janaaba it noonu la. Nee na ku sangu farata niñ ko diglee te taxul nga xàmmee farata ya ak sunna ya, boo sangoo ba noppi day mel ne janaaba jël taxoon di sangu ba tey mi ngi yow tagguwut a yow. Wa batalat te yàqu ne salaatuhu julleem nga laa tuqbal def ko nangu, ba li fi nekk huwa moom yafu xal dana def fil jamihi ci mboole seen isman bakkaar. Te xaasin aji mooy la itam li rabbihi ñeel boroomam wali rasuli ak ñeel yonante ba. Alayhi yàlla na doole nekk ci moom xayru salawaatil iidi ngën ji terali kilifa ga. Waxaal te mu wax ne sax inna kulla shay naka mépp mbir yastur moom dana bàyyikoo min taa ci lii mina taaxaatu ci xeet topp yàlla yi, fa huwa moom xadarun neen rek la. Waaw, moom daal nee na muy julli muy jàpp muy sangu farata ñoo yemoo. Bu fekkee daal kooku fexewul ba xàmmee farata yaak sunna yaak àtte ya, su defee ba àggal day mel ni ku deful rek. Te loolu nee na kat du yooyu dong, mboolem xeetu jaamu yàlla yi ñoo yemoo. Gépp topp yàlla gooy def te xamoo àtte yi rek, boo defee ba àggal du ko tax a baax, mook nee na yam. Loolu la xaw fi wax. Waxaal wax na nag bax dun lenn ci way xam ne inna man naka koo xam ne xad ixtasala sangu na aw xat tawadda wala mu jàpp bilaa naqsin ci lu ak wàññi xasala goog am na. Waxat na waate yéene woon na xi ndabbati daayil xusli fa tàmbali cangaay la aw fi lu doy wala ci njàpp ma ne ànd woon naka moom zoo fi alima boroomuk def la la nga xam ne wala zoo fi alima boroomuk def la maa la nga xam ne farataal na ko allahu yàlla. Fa daakal fi xal kon joojee jëf saxa wér na. Wa annahu ak naka moom yu ji si wa dana ko doy xal asaxi ci wax ja gën a wér, xalal asaxi ci wax ja gën a wér. Suma salaatuhu topp juleem nga saxiixatun aji wér la isa nawaa ndéem yéene na adaa fardi rabbihi jox faratay boroomam ba isan boobee. Walay sa daa ismin te dér mi borom bàkkaar wala xisiyaan du caagenug mooy li xadamil baxsi ngir ñàkk gëstu ga waxal itxaani ànd ak xereña ga. Mu ne ñenn ñi nee nañu ku sangoo na nga war a sangoo mbaa nga jàppe na nga war a jàppe rek sa jaan wàcc na. Ñàkk nga ñàkk xam ne farata ak sunna du tee boo jullee julli ga baax te amoo bàkkaar ca loola muyoo yàlla. Te xam nga xaw fii moom daa waxoon ne li muy def lépp bàkkaar la te li muy def lépp ak mooy la te dara du ca baax. Ñu ne ah kay lam def lépp baax na, bu jullee itam julli ga wér. Ndegam jàpp na na war a jàppee sangoo na war a sangoo rek, bu jullee rek julli ga wér. Gaa ñàkk ga gëstu ba xàmmee farata ak sunna tax ñu ne ko am nga bàkkaar mbaa mooy nga yàlla, déedéet. Ñu leen waaw xanaa kon yéen da ngeen a weddi li xaw fi wax. Ñu ne déedéet, noo bokk ay wax. Amal la si ndaal la nga xam ne xaala wax na ko al imaamu ilimaan ba al xaw fi te moo di al xaw fi radiya yàlla na gërëm xam walis ko allahu yàlla yowmal xaw fi ci bisub ragal ba. Fa daaka loolee tahdiirun ak xuppe la wa taxwiful xibaadi ak ragal loo jaami yàlla yi al xaafiliin ña di way sàggan al jaahiliina tey way réer kal jamaat di mel na jamaat. Ñu ne noo xaw fii noo bokk lu ñu wax. Xaw fii ba mu ne ku jàpp mbaa nga julli mbaa nga sangu te xamoo àtte ba la nga def du baax, da ko wax ngir xuppaate rek, daa bëgg mboole ñi nga xam ne ñoo xaw a umpali seen mbiri diine ñu taxaw temm ci xam ko bu baax a baax. Ndax bu la nee boo xamul boo defee du baax da nga taxaw temm ci jéem a xam. Neen loolu la ci xaw fii jubloo, waaye jubluwul sax dëgg-dëgg ne ku xamiwul farata ak sunna mbaa àtte boo sangoo du baax mbaa boo jullee du baax mbaa boo jàppee du baax. Li ko yàkkoon ngir na nekk rek almar u ci am sa zajtihaad di boroomu farlu fii amri diini yi ci mbirum diineem ja bilaa inaan ci lu dëng. Neen daa bëggan rek kenn ku nekk farlu bu baax a baax ba xam sa mbirum diine bu wér a wér bañ caa tañaxu di wéy. Jasaahu yàlla na ko fay dul jëlaali borom màgg gi xayran aw yiw wa nafax yàlla na jariñ jami xanaa mboole sunu bi ci darajaam wa dafaxa te yàlla na jëñ ci darajaam ba tey durra naa sunu lor. Dafa ñaan rek yàlla fay ko moom xaw fi aw yiw te jariñ nu ci barkeem, fegal nu lor tam ci barkeem. Faslun li ab dog la fii faraidul wudu yi ci faratay njàpp. Faraidul wudu yi faratay njàpp fil madhkur ci lañu tudd, xadaduha seenub lim sab 7 la, xal mashhur ci lañu siiwee. Neen wax ji gën a siiw daal moom faratay njàpp moom 7 la. Ni yëtu naa mooy sunu yéene. Yéene mooy booy raxas sa kanam Raxas bu njëkk ba fa ngay teewloo yéene ji, man ngaa yéene rek joox faratay njàpp mi ndax Yàllaa ko farataal ci yow. Bu la neexee yéene yëkkati am toj, bu la neexee yéene dagan loo julli mbaa leneen lu mel ne julli. Waxas lu naa ak sunu raxas wacc xan kanam waye dan ak loxo. Raxas kanam ci boppam farata la, mooy farata ñaareel bi. Boo raxasee raxas bu njëkk bi tam daj te doy nag, farata jàngoog ba ci topp ngëneel la. Bu fekkee bu njëkk bi doyut waaye bu ñaareel ba mu dikkee daal nay doy ba tey, kon bu ñetteel bu ngëneel lay doon. Raxas boo raxas daal tem daj te doy rek ba ca topp ngëneel lay doon. Raxas kanam nag farata la, ba noppee jàll ci loxo itam raxas loxo yi farata la ba ca conc la, te nga ëmb ko tuuti moom conc la ndax yemale ci kese dafa jafe. Waaye moom it noonu la, boo raxasee benn yoon tam daj te doy rek farata jàngoo ko ba ca teguwaat ngëneel la. Raxas boo raxas te dajut nag mbaa doyut nag faaw ba ca topp du mën a ñàkk. Boo baax ndaxaa nekk na seen gannaaw fawrun gaaw, dañ koy firi gaaw rek waaye mooy susale, maanaam loo def teg ci topp rek ba ba ngay noppi. Dañuy bañ nga tàmbalee jàpp mel ni ko raxas sa kanam toog di waxtaan mbaa ngay def yeneen soxla te tey ko ba noppi nag bëgg a jàll, loolu boo ko defee mu yàqu. Bu fekkee fàttee tax moom du ko tee baax, waaye bu fekkee yaa ko tey moom bu yàgg rek mu yàqu. Ni bu la Yàlla bindee yéex moom sam jàpp yéex du wàññi dara, ndegam sësale nga rek baax na. Wadarkul akuk ragg xat waral goog rot na. Bomb gi ba tey farata la, maanaam boo xëppee ndox mi rek bàyyi te bomboo ko du baax. Wa masu rasin ak masa bopp, masa bopp bi farata la waaye nag da ngay dem dellu si te dem bi mooy nekk farata, wañarku bi sunna lay doon. Summa xaslu rijli topp raxas tànk ba saabihuha mooy ak juróom-ñaareel seen kama ataa naka mu dikkee fi naqali ca toxal ga. Bu ne raxas tànk rek dana yóbbaal ñaar tànk ñëpp, tànk bu ñu nekk nga raxas ko ba ëmb dojar ya tuuti, loolu farata la. Kon booy wàññi farata yi ngay wax yéene muy benn, raxas kanam muy ñaar, raxas loxo yi ba ëmb cooc yi tuuti muy ñett, masa bopp muy ñeent, raxas tànk muy juróom. Li ñuy wax sësale, loo noppi teg ci topp, loo noppi teg ci topp ba keroog muy noppi muy juróom benn, ak bomb ngay bomb nag boo sottee ndox mi muy juróom ñaar. Loolu ma faslu li ab dog la fii sunanihi ci ay sunaam. Sunanuhu sunaam ya toxat lu def na leen lim sabaxan ñu juróom ñaar mislal faraidi kem farata ya kama xadd waral naka mu rote xani suyoox yi bàyyi ko ci sëriñ sa. Waaw, nee na sunnay njàpp ba tey juróom ñaar la ci ni ko ñenn ci sëriñ si waxee, waaye juróom-ñett yi nag moom siiw na. Juróom-ñett sax nga jàngoon ci téere yi nga weesu ni ki tasawudu sixaar. Ix si raxasal yadday ko sa yaari loxo, booy tàmbalee njàpp nga raxas loxo yi ba fi ngay takk jara bu dee jigéen, mbaa ab lam bu dee jigéen, mbaa bopp fi ngay takk montor bu dee góor. Raxas loxo yi ñetti yoon, teewul nag boo raxasee benn yoon rek sunna si am na. Kon booy jàpp raxas loxo yi ñetti yoon noonu sunna la. Mad mid na nga galaxndiku, galaxndiku sunna la. Istan shiq na nga saraxndiku, saraxndiku sunna la itan boobee. Wala tam sax te nga masaa al ut nay ni ñaar noppi ña, masaa noppi sunna la. Wastan sir te nga fiiru kasaani ki ni fiiru ba tey sunna la, daa sori saraxndiku waaye moo sës ci moom. Wasat di san na nga juróom-benneele bi raddi masi rasi ci delloo masa bopp ba mu rattiban mbir mu ngay aji toftale yem daxka kon tagg la ahlu dar si ñooñ jàng. Maanaam booy wàññi sunna yi njàpp da ngay wax raxas loxo yi ci tikku jara yi benn, galaxndiku muy ñaar, saraxndiku muy ñett, fiiru muy ñeent, delloo masa bopp bi muy juróom, masa nopp yi muy juróom benn. Toftale farata yi ñu suñu borom wax ne taxsiloo wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayn, noonu ko Alxuraan tegalee. Waaw, nga xam ne raxas kanam moo jiitu, loxo yi topp ci, masa bopp ba topp ci, tànk yi mujj, noonu nga tegalee ko noonu ba tey loolu sunna la mu juróom ñaar. Benn nag lu wañaale wut fii te daa ko wañaale mooy yeesal ndox mi ci bala ngaa masaa nopp yi. Xam nga dañ ne woon As ndox mu yees def ko ci baaraam yi ngay masaaye nopp yi bala ngaa masaa nopp yi sunna la. Loolu nag boo ko ñëwaale mu juróom-ñett, boo ko ñëwaale na mu juróom-ñaar nii. Faidatun li njariñ la. Wa fil hadis nekk na ci hadis ànd man naka ka nga xam ne xadd xaala wax na baada tuhrihi ci gannaaw laabam nga ashhadu an ashhadu an ila tamaami ba ca mat ga. Futteet kon ubbeef la ñeel ko isan boobee abwaabu jannatin bunti àjjana li kay ma yan fusa ngir mu wéy, maanaam ngir mu dugg. Yadxul dana tàbbee min ayihi na ca bu mu ci ñoom sha soob na ko. Walakin waaye xul fuhum seen wuute ñoom boroom xam-xam yi in jalaal feeñ na fi zaman fatxi jamono ubbi ga. Nee na lii njariñ la lu mat a xam. Hadis ba daa wax ne soo jàppee nañ la ko digale nga xam ne farata yi ak sunna yi ngëneel yi ñëpp yëpp ñëw nañ, nga yëkkat say bët xool kaw jëm ci asamaan, donte fa nga nekk sax mën laa seen asamaan mel na ci biir tabax bii, nga daal di wax ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kon ñu ubbil la mboolem juróom-ñetti bunti àjjana yi te bu la ca neex ngay duggee. Li boroom xam-xam yi wute nag mooy kañ dañ la koy ubbil, waaye loolu amu ci solo. Ndegam daañu la ko ubbil rek moom wuuteeg boroom xam-xam yi ci waxtu ubbi ga amu ci solo. Fa ma yuridu ko namm tartiibahu ak toftaleem moom jàpp bi ahsani tarattubin ci gën jaa rafet ak toftaloo fi'lan ci jëf bi nazmin ci way xasani wu aji rafet. Kon day fa xayru hay atil wudoo yi ngën ji melow njàpp an xasala moo di bu raxasee naawin aji yéene jàpp yeddan loxo lil ko waxi ba ca tikku jaraba jiiman yetti yoon xadd xasala boobu am na. Soo bëggee ñu waxal la kuy jàpp na muy tegalee njàpp ma te waxe la ko ci way wu rafet nas bu rafet, kon déggal nii. Mooy nga tàmbali raxas sa ñaari loxo ba ci tikku jara yi ñetti yoon. Li ci gën nag mooy da ngay ber loxo bu ne raxas ko ñetti yoon. Mooy da ngay ber loxom ndeyjoor raxas la tàmbalee baaraam ya ba fa ngay takk montor mbaa fa ngay takk jara bu dee jigéen, def ko ba càmmoñ muy juróom benn yoon. Teew nag mën ngaa boole yaari loxo yépp ba tey raxas ñetti yoon, ndaxam sax boo boolee yépp rek ñaari loxo yi raxas benn yoon du tee sunna si am na. Kon daal jàpp loolu moo njëkk ci jàpp, raxas loxo yi ñetti yoon ba fa ngay takk montar mbaa fa ngay takk jara. Bu mata madd mada topp mu galaxndiku talaasa ñetti yoon bistiyaakin ànd ak soccu. La ca topp nag mooy galaxndiku ñetti yoon. Galaxndiku mooy da ngay seex ndox mi yëngal ko yàbbi ko, loolu moo tudd galaxndiku. Li gën nag mooy da ngay def sa loxo loo xam ne xaj na ci sa gémmiñ, daal di koy seex benn yoon yëngal ko yàbbi ko, muy benn yoon, nga dellu ko defaat muy ñaar, dellu ko defaat muy ñett. Soccu gi mu tudd la ci gën moom bala ngaa tàmbalee njàpp ngay soccoo ab bant mbaa nga jël borosu awale ko ci say bëñ, ndegam na ngaa yàkkamti galaxndiku tuur door tàmbalee njàpp. Teewul nag boo bàyyee bay jàpp ba tool ci galaxndiku nga jël sa baaraam fompe ko bëñ yi mbaa leneen lu ñagas itam ba tey baax na. Mustanshiqan mbir muy aji saraxndiku, mustansiran tey aji fiiru jiiman ñetti yoon kazaaka naka noonee. Saraxndiku mooy nga jege si ndox mi ba mu jege sa bakkan nga ñoddi ko ci sa noo mu dugg ci biir. Bu fekkee da ngaa woor nga bañ ko sori ndax bu rëccee jàll sa koor day dog. Bu fekkee wóoroo na nga ñoddi ko bu baax ba mu sori ci bakkan bi, dugal ko ndox ma mu dugg ci biir moo dul saraxndiku. Fiiru nag mooy nga jàpp ci say bakkan mel na koy ñandu wal ndox ma duggoon ci biir génn ci bitti, loolu moo tudd fiiru. Lu ci nekk nga def ko ñetti yoon. Li ci gën mooy da ngay jege sil lu yem rek loo xam ne boo ko ñoddee ci sa bakkan mu dugg ci biir. Bu ko defee nag boo ko ñoddee mu dugg moo tudd saraxndiku. Nga jàpp ci say bakkan wal ko mu génn mu tudd fiiru. Nga jàpp ne am nga benn saraxndiku ak benn fiiru, di ko def ba mu ñetti yoon nag, loolu moo gën. Wa xasawate mu raxas alwajha kanam nga maxal ya day ni ànd ak yaari loxo ya, wal kullu te képp ci ñoom ñaar bi taslis nekk na ci ñett ñett, duuna shay'in ci dul ñaaw, mu xalilan mbir muy aji xalil baaraami loxo ya. Nee na boo noppee ci saraxndikoo fiiru raxas kanam moo ci topp. Raxas kanam nag dañ koy def ñetti yoon, te ci raxas bu njëkk bi ci ngay teewloo yéene ji, mooy boo taamu di raxas raxas bu njëkk bi ci ngay teewloo Wax faratay njàpp yi mbaa ci nga yéene yëkkati am toj mbaa ci nga yéene dagan loo julli ak lu na mel. Te ñu wax ñetti yoon ci raxas bi nag, waaye boo raxasee benn tam daj te mat rek farata jàngoog ba ca topp ngëneel la. Bu benn matut dajut ba ca topp du mën a ñàkk. Waaye jàppal ne boo raxas tem daj te mat rek ba toppaat ci moom ci raxas ngëneel la. Boo noppee ci kanam nga ñëw ci loxom ndeyjoor, te booy raxas loxo ba nga dem ba ëmb conc ya tuuti, te it nga baamuwaat la nga njëkk a raxas ba ngay tàmbalee njàpp, ngi tàmbalee baaraam yi ba ci tikku jara yi, na nga ko baamuwaat ci boo tolloo ci raxas loxo yi, te nga xalilaale baaraam yi, ndax xalil baaraam yi waru gar la, dañ ko wàññi woon sax te suul ci xaar muy farata ndax topp alimaamul xaw fi moo tax mu indi ci mu xalil lañ jële. Nga raxas loxom ndeyjoor jàll ci bopp càmmoñ, te loxo bu ne boo ko raxas nga dem ba ëmb conc la tuuti, ndax yemale ci képp képp dafa xaw a jafe. Wa masaxa te mu masa arra sa bopp ba, wa radda te mu delloo masaaga maasiha udnin mbir mi aji masa ab nopp ba da tajdiidin ci gannaaw yeesalu ndox wara da goog rot na. Boo noppee ci loxob càmmoñ da ngay jàll masa bopp bi. Masa bopp bi dem dikk rek lay doon, dem bi nekk farata, dellusi bi nekk sunna. Li gën nag mooy nga tàmbalee ko ci jëbi ci kawar baaxoo saxe, daal di bom ba ca doq ga, nga ñëwaat nag ba ci jëbi nga tàmbalee woon, dem bi nekk farata, dellusi bi nekk sunna. Boo noppee ci bopp bi nga jàll masa nopp yi. Masa nopp yi moom boo tooyalee say baaraam ngay jekki-jekki daal di masa benn yoon rek bàyyi, ndax jubluwuñ mu set. Bu jubluwoon mu set dañ lay wax nga raxas ko. Waaye nag bala ngaa masa nopp yi na nga yeesal ndox. Yeesal ndox mooy nga asaat ndox mu yees def ci baaraam yi nga xam ne ñooy bëgg a masa nopp yi, te bañ a doyloo tooy ba loxo ya tooyoon ci ba ngay masa bopp rek. Yeesal ndox googu wax nañ soo ko wàññee ci sunna yi kon sunna yi nekk juróom-ñett. Waxasala te mu raxas arrajulayni ñaari tànk ña za taxlilin mbir mi boroomu xalil, naawiya tawbatin mbir muy aji yéen ak tuub ilal jalil jëm ci aji màgg ji. Boo noppee ci masa nopp yi raxas tànk yi moo ci des, da ngay jëkkee tànkum ndeyjoor te xalilaale baaraami tànk yi. Waaye nag xalil baaraami tànk yi dañ ko sopp rek, bokkut ak baaraami loxo yi moom xalil ga benn muy warugar mbaa muy farata. Waaye baaraami tànk yi ni ko Yàlla bindee dafa jege, bu dee ci njàpp moom dañoo sopp rek nga raxas diggante baaraam bu ne moroom ma ci baaraami tànk yi. Bu dee cangaay nag moom farata la fa, nga teqale ko foofu moom baaraami tànk yi, bu dee cangaay moom farata la fa. Ngay raxas tànkum ndeyjoor nag ba ëmb dojar ya tuuti, ñëw na ci tànkum càmmoñ def ko noonu. Kon boo ko defee rek njàpp maa ngoog. Wal xasu raxas ga li ya day ni ñeel yaari loxo ya maa amoor lu ñu digle la, walaw kaanata ak doonte nekkoon nañu taaxira tey ni di aji laab fii maa ci la nga xam ne rawoo nett li nañ ko. Nee na nag booy tàmbalee njàpp ngay raxas say loxo ba ci tikku jara yi moom dañu ko digal, doonte loxo yi daa set wecc itam du tee rek sunna la nga raxas loxo yi ñetti yoon booy tàmbale. Bu dee ndab looy as sax bala ngaa tàmbalee as da ngay dëngal ndab la raxas loxo yi ñetti yoon door a tàmbalee as, doonte loxo yi set na wecc itam dañu ko digal rek. Aw kaan wala doonte nekkoon na junuban di aji amee janaaba, xul waxal ne aw muntabihan wala muy aji yeewoo min mutlaqil manaami ci lu ñu jooyali nelaw indal fuqahaa yi fooy dégg fiq. Waaw, nee na nga amee janaaba ak nga yeewoo ci nelaw rek noonu nga xam ne demoo ci woon mbaa dara, bañ naa say loxo taq na sobi mbaa dara, du ca dara, du tee rek booy tàmbalee njàpp moom dañ noo digal nu raxas sunuy loxo ba ci dikku jara yi ñetti yoon, set ga du ca dara, bàyyi ko ci luy nuru lu am sobe ak bàyyi ko ci ay nelaw yu kese yi nga xam ne say loxo taqu ci ñooyemoo, du tee rek ñu digal nu booy tàmbalee njàpp nga raxas loxo yi ñetti yoon. Aw kaana wala mu nekk za tawaddu indi boroomu jàppe mi nahrin ci ak dex aw siwaahu mbaa lu dul moom, aw mu jaddid wala muy aji yeesal am njàpp fii maa ci la nga xam ne xakkaw nettali nañ ko. Maanaam boo doon jàppee ci dex mbaa lu mel ne géej mbaa lu mel ne ab déeg yépp ñoo ci yemoo, du tee raxas loxo yi ñetti yoon ci bi ngay tàmbalee njàpp sunna la. Day def nag bu dee dex ga mbaa ndox mu bari moo xam ne moom mënoo ko mën laa dëngal ndox ma ba raxas say loxo, su boobaa da ngay jekki-jekki askon. Boo doon yeesal sam njàpp itam rek du tee ñu sàkku ci yow nga raxas loxo yi ñetti yoon ba tey noonu. Moo tax moo indi aw mu jaddidan ñee. Waxoo moom nag raxas loxo yi taxabudun taxabud la xalal mashhuri ci la ñu siiwee, yekkoon dana nekk bi niyatin ànd ak yéene duuna suurin ci lul neen.
Taxabut mooy lu ñu sant te xamuñu xikma ba, maanaam xamuñu la tax. Kon raxas loxo yi ci noonu booy tàmbali xamuñu lu tax ñu digal nu ko. Moo tax kon boo koy def da nga yéene sunna si, da nga yéene raxas loxo yi ànd ak yéene waale sunna sa, ndax li ñu ko digal te xamuñu lan mooy xikma ba. Wa in xaraaka ndem gaar na la xadisun am toj min ba adima xasalta ci gannaaw ba nga raxasee tey ni yile yaar fi loo dooy ci am jàpp fax si duxuma na nga leen raxasaat. Nee na bu fekkee ne nga doon jàpp ba yàgg far njàpp mi toj nga war a tàmbaliwaat, koy dutee sunna la nga tàmbaleewaat raxas loxo yi ñetti yoon doore jàll, dutee nga baamuwaat raxas loxo yi ñetti yoon ci tàmbali wa, ndax dañu koo digal rek. Wa tax sul dana amee as sunnatu sunna sa bil marati ci yoon wa xat dong zaiduhu ndoolenam ustuhibba soppeef na ko min duni xalatin ci lu njuumte. Nee na boo xasi raxas benn yoon rek sunna si am na, la ci topp nag raxas ko ñaar ñett dañ koo sopp rek, waaye sunna si moom boo raxasee benn yoon rek dal na yoon. Waxoo moom nag la ñu otabar defu ko xalam la dabti daa tatxiirin fal tàmbalik laablu fil jaari ci ndox mi aji daw wa fil kasiri ak ndox mi aji bari. Doon naa ko wax léegi, bu dee ndox muy wal di daw mbaa ndoxum géej mbaa dex xam daa bari, daañu santaani sax raxas loxo yi ñetti yoon ba ci tukki jare yi, waaye duñu wax ne na nga jéem a dëngal ndox ma mbaa bul jekki-jekki as, maanaam daal foofu duñu sart ne bul jekki-jekki as, da ngay jekki-jekki as ndax ndegam ndox mu bari la ni ki géej mbaa dex, waaw kon da ngay jekki-jekki as rek moom, waaye ak dëngal mbaa dara amu fa. Waaw bu doon lu mel ne biñ waar nag nga xam ne moom neexut a dëngal, te it boo jekki-jekki as say loxo daa taq xëy na dana soppi ndox ma, kon say boo seet pexe yoo dana soppi ndox. Idxaalukum seenu dugal fil fami ci gimiñ maa an am ndox bi xadd xaddatin ànd ak yëngal ma majjihi ànd ak yàbbeem, huwa moom al musamma mooy la ñu tudde mad madatan galaxndiko. Day bëgg a xamle benn benn baat yi, mu njëkk a xamle galaxndiko. Nee na boo jëlee ndox def ko ci sa gimiñ yëngal ko yàbbi ko boole ci, loolu moo tudd galaxndiko. Waxaddul istinshaaxi dëgg-dëgg saraxndiku jasbul maa yi mooy xëcc ndox ma bi nafas an fi ci nooxu bakkan ba la dal addaay fa joox ga. Saraxndiku moom nee na mooy nga ndox mi ba mu jege sa bakkan nga ñoddi ko ci sa ak sa noo, muy nga xëcc ko ci sa nooxu bakkan mu dugg ci biir, loolu moo tudd saraxndiku. Wa baalaxa jotal na al muftiru aji ñàkk woor ja, mooy aji dog ja, duna saayim ci lu aji woor, ilal xayaasi ba ca gën jaa sori paxi bakkan ya, bi xawlin xaali mi ci wax aji xam ja. Nee na bu fekkee ne wóoroo nag moom booy saraxndiku da nga koy ñoddi bu baax a baax ba ndox ma dugg ci biir li biir ba sori ca paxi bakkan ya. Boo wooree nga yemale ko ci bunt bi rek ndax bu rëccee jàll koor gi lay dog. Wa haddul istinsaari dëgg-dëgg fiiru du wën a xulfin ci benn wuute, an tatraxa mooy nga sànni, mooy nga wàcc almaa ndox ma birihil an fi ci ngelawul bakkan ba, max maskil axla ànd ak jàpp gën jaa kawe bakkan ba, bi sababatul yasaari ci baaraamu sànnikaayu càmmoñ ba, wa maxaxaate ànd naag moom ibhaamuha baaraamu dëyam ba. Laakal ximaari wax ñu nag mel ne mbaam.
Nee na fiiru moom yomb naa xamle, ndegam saraxndiku mooy nga ñoddi ndox ma ci say noo mu dugg ci biir paxi bakkan yi. Léegi nag boo jëlee sa baaraamu sànnikaay ak sa baaraamu dëy ci sa loxob càmmooñ jàpp ci sa bakkan, wal ndox moomee duggoon ca paxi bakkan yi mu génn ci bitti, loolu moo tudd fiiru. Man nga koo def nag bu yam, jërul nga di ko def far far di bu ëpp ni ko mbaam di defee, moo tax mu naa laakal ximaar yi.
Waaye jàpp ci sa bakkan rek wal rek mu doy, waaye jërul nag ni mbaam di fiiroo mu tàgg. Waraddu masxira asi delloo masa bopp ba nag jaa dikk na min muntaha masatihi tàmbalee ci yemukaayu masaam nga al ula ga jëkk, wantaha te mu yem lil mabda ca tàmbalikaay ba. Da lay wax lan mooy delloo masa bopp, ne la day boo tàmbalee ci jëbi fi ko war baaxoo saxe ci misaal dem ba ci dox fa nga war a yem, loolu mooy dem bi moom mooy farata. Foofee nga yem nag ca masaaga ci doq ga, boo ñëwaatee tàmbalee ci ba fi nga tàmbale woon ci jëbi nag, waaw kay loolu mooy delloo masaaga, loolu mooy sunna. Dañoo sopp rek nag nga tàmbalee ci jëbi Ba ca dox ga, waaye boo tàmbalee dox ga ba delluwaat ci dox ga yi du nga tee baax. Mabda u rasin tàmbalikaayu bopp mam bitun mooy saxukaay li shahri ñeel kawar ga. Wal muntaha yemukaay ba fawqal xafaa nekk na ci kaw doq ga fil jahri ci lu biir. Fi ngay tàmbalee masaa gi mooy fi kawar baaxoo saxee ci jëbi, nga wéy nag ba fa mu yem ca doq ga, loolu mooy yemukaay ba ci dem bi. Nga waññal bi guwaat nag ba ñëwaat fi nga tàmbalee woon fi jëbi kawar baaxoo saxee. Wa jaxala def na almasihu aji masaaja al ibhamay ni ñaari baaraami day ya fii daalikal waqti ci wooyu waxtu xala sudd xëyin ci kaw ñaari kaabaab ya. Su ma jamaxa topp mu boole asaabixal yedday ni baaraami yaari loxo ya bax dan lenn maxal bax di ànd ak lenn la xalo ras ci kaw bopp ba maan boole seen. Nee na booy masaa da ngay ràbbale baaraam yi gannaaw ba nga leen tooyalee bañ tooy, su ko defee sa ñaari baaraam yi day nga teg ko ci kaabaab gi, bu ko defee daal di bomb nag léegi wéy waa nga ci dox nga wañal ko waat ba jëbi nga tàmbale woon. Wa mashul udunayni masa ñaari nopp ña yekkoon dana nekk zahiran ci zahir wa baatin ak ci baatin. Summa ta inna zahira topp naka zahir sa maa mooy la nga xam ne waliya féeti woon ak ar sa bopp ba, wa maa la nga xam ne alxaynu bët ba taqaxu dana dal bi ci moom huwa moom al baatin mooy baatin ba inda dil warax yi fa borom sàmm ga. Nee na masaa nopp yi moom da nga koy def biir ak bitti, waaye nee na nga seetlu ne buñ ne bitti bi mooy la féeteeg bopp ba, nopp bi la ca féeteeg bopp ba nga xam ne boo dee xool doo ko seen moo tudd saahir si. Boo dee xool nopp nit la ngay jàkkaar lool lañ jàpp ne mooy baatin ba, la nga du seen nag mu féeteeg bopp ba mooy saahir sa. Ndax dañ ne ab nopp ni ko Yàlla bindee daa mel ne ab tóortóor banku wëlbati ko nag fett benkat jigu.
Wa karihoo sib nañu tatabbuhal xudooni toppatoo ras ras ya, li annahu ngir naka moom ta'ammuqun ak jéggi dayo la. Boo ko bëggee firi xóotal nag mooy ci saalul baat bi, waaye xëy na kon ta'ammuq day amee maanaam ta'miq. Ta'miq moo di ak xóotal, ta'ammuq nag moo di ak xóotu, maanaam ak jéggi dayo fi diini ci diine.
Sooy masaa say nopp dañoo bëgg rek nga masaa benn yoon daal di bàyyi, waaye jubluwuñu nag ngay toppatoo ras-ras ya xóot-xóot ya, ndax loolu ëppal rek la. Ndax buñ jubluwoon mu set dañ lay wax nga raxas ko. Kon bi la nee masaa nopp yi xamal ne kon ak jàppandal lañ ca jublu. Wa afrixan na nga sotti ndox xalaa sababatay ni ñaari baaraami sànnikaay wal ibhamayn ak ñaari baaraami day ya di ajli tajdiid ngir yeesal. Da lay xamal lan mooy yeesal ndox mu ne la mooy nga def ndox mu yees ci ñaari baaraami sànnikaay yi ak ñaari baaraami day yi. Bala ngaa masaa nopp yi nga sotti ndox mu yees ci ñaari baaraami sànnikaay yi ak ñaari baaraami day yi, ndax ñoom ñooy bëgg a masaa nopp yi, loolu moo tudd yeesal ndox. Loxo bu ne daa am baaraamu sànnikaay, loxo bu ne am baaraamu day, moo tax mu tudd ñaari baaraami sànnikaay ak ñaari baaraami day. Tartiibu foo toftaleem nga al mazkuur ga di buñ tudd an turattiba mooy nga toftalee kama kitaabu rabbina nit nga xamante téere sunu borom bi xad rattaba toftalee na ko. Xam nga day ne woon toftale farata yi sunna la, mu ne loolu nag mooy nga toftalee ni alxuraan waxee ne faxsiloo wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsaxoo bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayni. Alxuraan daa njëkke raxas kanam, teg ca raxas loxo ya, teg ca masa bopp, mujje tànk ya. Nga tegalee noonu nag la wax ne sunna la. Faslun li ab dog la fii faraidil xusli ci faratay cangaay. Faraidul xusli faratay cangaay arbaxun ñeent la la dayhim fa ñoom. Awaluha jëkk seen anniyatu mooy yéene xiina yashraxu ci waxtu dana tàmbalee. Faratay cangaay bi ci njëkk mooy booy tàmbali nga yéene joox faratay cangaay li muy benn. Wal fawru ak gaaw, ngay wax gaaw rek mooy sësale, loo def teg ci la ca topp rek te bañ faa nekk def leneen ci sa tayeef. Boo ko tayee def lee bàyyi ba mu yàgg nga bëgg a jàll, la nga defoon day yàqu. Waddal ko ak ragg ga, bomb gi ba tey farata la, doo sot ndox rek bàyyi. Wa taxlilu shahari ak xalil kawar ga.
Fépp am kawar rek ci yaram yi boo dee sangu farata war nga ko yëngal ba ndox mi jàll ba ca deru yaram wa. Bi dox si madfoorin ànd ak bés lu ñu lett li ko li mën ñeel képp koo xam ne dafara lettu na. Képp ku lettu muy góor muy jigéen war naa bës lettee ba ndox ma dugg ca biir. Góor nag lay tax mu sañ a lettu mooy bu fekkee daa bëgg kawaram bañ a dagg, kon day fexe ba lettee bañ a nuru ni jigéen di lettoo, waaye bu nuroon jigéen lettoo rek mu daal di araam. Te it mu bañ caa lettaale yenn kawar yu ci bokkut, ndax ñoom dañuy jàpp ne muy góor muy jigéen bu fekkee lettaal na ci lu mat ñetti kawar yu ci bokkul rek faaw bu dee sangu farata war na koo dindi. Bu fekkee nag defoo ci genn kawar nag mbaa da nga caa def benn kawar mbaa ñaar rek, kon su fekkee dëgërut ba naqaree tooyal du aajowoo firi, waaye ba tey du tee bu dëgëree këng ba ndox mënu koo dugg moom bu dee sangu farata faaw mu war koo dindi.
Faslun di ab dog la fii sunanihi ci ay sunaam. Fa sunanu foo sunaam ya arbaxun ñeent lañu. Xaslu yadin mooy raxas loxo hindab tidaayil fa ak tàmbali, kal wudu ini ki njàpp faqtadi na nga roy. Cangaay am na ñeenti sunna. Bi ci jëkk mooy booy tàmbali nga raxas say loxo ñetti yoon ba ci tikku jara yi ba fi ñu takk montar, nam doone woon sunna ca ba ngay tàmbalee njàpp noonu la doone fii sunna ci booy tàmbali cangaay. Madatun ak galaxndiku, kadalika naka noonee la istinshaqun saraxndiku, masxu simaaxil udni ak masa ban banu noppa xamman cëli ca ña nga xam ne faaqoo kawe nañu. Sunna yi cangaay nag moom boo xësee weesu raxas loxo yi ngay tàmbalee, la ca des moom day ay pax yoo xam ne feeñul ci yaram wi dañ di fa àggale ndox, mel ne galaxndiku xam nga xar-xaru gémmiñ gi la, saraxndiku pax yi bakkan yi la.
Ba tey bu dee nopp yi bën bën ya ngay wax, waaye doo wax jëmmi li nga mën a jàpp ci nopp yi moom raxas ko farata la, kon kay bën bënu nopp ya nga masaa ko mooy luqar ci ko moo nekk sunna. Léegi nag bu fekkee jàpp nga njàppum benn benn ca cangaay la, kon yi mu wax yépp muy galaxndiku, muy saraxndiku, muy masaa bën bën nopp yi lépp dugg na ca biir. Bu fekkee da ngaa sangu kese nag te boole woo ci njàppum benn benn nag, kon na nga galaxndiku waale, saraxndiku waale, masaawaale bën bën nopp ya, ndax sunna yooyu dikk na mu war a dikkee.
Faman yurid ku namm tarattubal xusli toftaloog cangaay wilaa an ci ak toftale, fa xadd nazamtuhu kon way naa ko kama xadd nuqi la niki toxaleef ko. Nee na ku bëgg a xam nag na gën ci booy sangu nga sangoo noona, xamal ne kon way naa ko wayn wu leer, nañ ko jëlee ca boroom xam-xam yu mag ya. Wa kullu man képp koo xam ne irtasala sangu na minal janaaba ci janaaba, fa ahsanul hayaati gën jaa rafeti melo yo fii ci moom, an xasala moo di mu raxas yadayhi yaari loxoom ya xaddal jiimi limub ñett lil kuux yi ba ca tikku jaraba idan boobee, wa xasalate mu raxas ëllësi la nga xam ne asaaba jot na ko min aza ci sobe. Nee boo dee sangu janaaba daal la ci gën a rafet mooy nga tàmbalee ci raxas sa yaari loxo yetti yoon ba ca tikku jara ya. Bu ko defee nga tekke nag bu fekkee am na fu la sobe takkoon ci yaram wi nga njëkk koo tindi, nga daal di jukki di tàmbalee ci jumbax jëm si ci buntu suuf beeg buntu sawukaay beeg foofu nga xam ne mooy awra ju mag ji, mu njëkk a jukki foofu, te bu koy jukki mu teewluwaale yéene ji. Bu raxasee loxo yi ñetti yoon fu ko sobee takkoon ci yaram yi mu njëkk ko dindi, mu njëkk a jukki di tàmbalee jumbax jëm si ci awra ju mag ji muy sawukaay bi buntu suuf bi, teewluwaale foofu nag yéene yi ca ngaayul faratale. Mu daal jàll nag njàpp njàpp benn benn, te nam tàmbale woon raxas loxo yi ñetti yoon ba ci tub jara yi du aajow baamuwaat, tey doy loo noonu rek.
Day jàll teg ci galaxndiku, du aajo woon mu raxasaat loxo yi ñetti yoon. Moo tax mu teg ci tummata mad mada topp mu galaxndiku maxastin shaaxin ànd ak saraxndiku ilaa tamaamihi ba ci matam nga, bila shiqaaxin ci lu dul ŋaayoo, mooy ci lu amul benn wuute. Day jàll ci njàpp benn benn mi daal di galaxndiku saraxndiku. Moo tax mu teg ci bi marratin ci benn benn, mu xalilan mbir mu muy aji xalil usoola shahrin cosaani kawar li rasihi ñeel boppam xalaamaa ci kaw li nga xam ne xii la waxeef na ko. Tey njàpp njàppum benn benn, te bu noppee ci njàppum benn benn mi mu teg ca raxas bopp bi. Bopp bi nag bala koo raxas da koy njëkk xalil, maa day njëkk tasaare kawar gi ba nga xam ne bu ci sottee ndox, ndox ma jàll ba ci biir. Mubtadi an mbir mu muy aji tàmbalee fii zaaka ci loolee min mu wax xari jum jumatin ci mujjum daal bopp la ñeel ko li daf fi darari ngir fekk lorja. Nee na bu dee xalil kawar bopp bi da koy tàmbalee ca mujjum daal bopp la, bu ko defee mooy tax kawar gi salfaañoo ba nga xam ne bu ci defee ndox, ndox mi jàll ba ci biir. Maanaam nga bañ a jekki-jekki rek sot ndox mi ci bopp bi fi saasa te jëkk koo tasaare te fekk say loxo tooy, nga tasaare kawar gi ba mu tasaaroo nga door a raxas nag. Loolu baax na ci wàllu wéru yaram gi, ni ki bañ a jekki-jekki socc socc mu gaaw a gaaw, boo jekkee jekki rek def ndox mu sedd bi ci bopp bi. Ak it dana tax kawar gi tasaaroo ba nga xam ne boo defee ndox, ndox mi jàll ba ca biir, te kon loolu dana daal doon lañ santaane woon ci cangaayul farata muy ci wàllu cangaay li ci boppam. Wa xasalate mu raxas rësan bopp la ñeel ko bi salaasi xarafaat ci ñetti tàngiin min ba adima xadd xàllala ci gannaaw ba mu ko xalilee. Gannaaw ba nga tasaaree kawaru bopp bi ba mu tasaaroo te joo bëgg nga raxas ko ak ñetti tàng. Bu fekkee ne yow bariwoo kawar kon mën naa am boo defee benn tàng sax raxas ko mu daal set, waaye dañoo bëgg nga jàll ba ci ñetti yoon. Waaye nag bu Yàlla dogalee sa kawar bare bari ràbbaloo ba nga xam ñetti yoon yi taxul mu setit, ma taxul mu daj, faaw dana aajowoo nga jàllaat ba kawar gi daj, ndax daa bokk ci faratay cangaay fépp fu kawar nekk rek ñu yëngal ko ba ndox ma jàll ba ca biir. Kon nag bu kawar ga baree lool ba yetti yoon yi taxu koo daj mbaa taxul ndox ma jàll ba ci biir it, faaw nga ëppale ko yetti yoon yi. Su ma tajaxala topp mu def alma ndox ma fiiraaxatihi ci tengam la alyumna lay ndeyjoor, wa amaalate mu dëngal arra sa bopp ba, wa xasalate mu raxas udunahu noppam ba alyumna bay ndeyjoor, wa yusraahu ak noppam càmmooñam kazaaka naka noonee. Soo noppee ci bopp bi da ngay daldi jàll ci noppam ndeyjoor, kon da ngay dëngal sa bopp fekk def nga ndox ci sa tëngal loxol ndeyjoor, daal di ko yóbbu ci nopp bi nag mi noppam ndeyjoor daal di koy raxas. Boo noppee ci noppam ndeyjoor nga jàll ci noppam càmmooñ. Wa xasalate mu raxas alxunuqa doq ga xaslan ak raxas baxda zaaka ci gannaaw loolee. Soo noppee ci ñaar nopp ñi nga raxas nag baat beeg doq gi. Wa shiqahu ak wetam nga al aymana kay ndeyjoor li rukkbati ba ca bëtiwoom ba. Suma ay saraxoo topp wetuk càmmooñam kazaliki ni bi mutlaqin ci ndoxum mutlaq yaa Ummu moom dana matale. Ndegam noppi nga ci bopp bi ak ñaari nopp ñi ak baat beeg doq gi, nga jàll si ci wetu ndeyjoor tàmbalee ko ca mbagg ma te bañ a fàtte li bokk ci loxo bi te raxasoo ko woon ak poqtaan mu jëm suuf nag nga topp ko ba ci bëtiwoom ba moom wetu ndeyjoor gi. Jàll ci wetu càmmoñ ko moom it def ko noonu tàmbalee ko ci mbagg ma raxas mu wàcc ba ca bëtiwoom ba. Ndox mutlaq mi mu tudd nag mooy ndox mi nga xam ne rek moom la ñuy jaamoo Yàlla, nga xam ne melawa soppiku wut, cafka ga soppiku wut, xet ga soppiku wut ci dara loo xam ne lu ñu mën a moytu la. Waxasalate mu raxas rijlahu tànkam ba alyumna bay ndeyjoor ilal kaax bi ba ca dojor ba. Wa ba adaxa te nekk na ci gannaawam aljusra tànkub càmmooñ ba kazaaka naka noonee. Soo noppi wetuk càmmooñ da ngay ñëw raxas tànk bi tàmbalee ko ca bëti woom ba mu wàcc ba ca dojor ya, ndax ne kam jàppan nga jàppam benn benn moom kon raxasoon nga ndëggu la muy tànk ba ba ca dojor ya. Kon nag boo tàmbalee bëti woom ba ca dojor ya rek foofu daal nay mat. Noonu mooy tànkum ndeyjoor nga jàll ci boobu càmmoñ moom it def ko noonu tàmbalee ko ca bëti woom ya ba ñëw ba ci dojor ya. Wakk tamala te mu mate bi xasli batnihi ci raxas biiram ba, wa xasli sadri ak raxas dënn ba, mim ba adima qaddama ci gannaaw ba mu jiitalee Xasla zahri raxas gannaaw ga. Su ko defee li ngay mottalee ca ngaay nag mooy raxas gannaaw ga ba noppi nag daal di jàll raxas biir beeg dënn bi. Nga xam ne noonu boo ko defee rek mooy melo wañ gën a taamu ci nit ñi sangoo farata.
Waaye nag saa yu ndox ma melee nam war a mel rek nga yéenee sangu farata daal di sang sa yaram ba mu daj bàyyiwoo fenn fenn rek dal nay baax. Bu doon ab saas sax nga ubbi rek mu tiim la ngay sangu ba mu daj te bàyyiwoo fenn rek dal nay doy.
Faslun li ab dog la fi tafsiri baadil alfaazi ci firi lenn baat ya. Daa am yenn baat yooyu dégg ci biir mu bëgg koo firi nag. Xaqiqatu niyati dëgg-dëgg yéene qasdu dil fuaadi mooy jublu boroom xol ba shay an dara bihi ca xol ba li wajhi xaaliqil xibaadi ngir jëmmi aji bind jaam ñi, laalil hawa du ngir bànneex. Nee na dëgg-dëgg yéene mooy nga jublu ci sa xol jëf joo xam ne Yàlla rek tax nga di ko def. Kon jëf joo xam ne doog nga def ko ci sa xol te Yàlla rek tax, loolu mooy yéene. Nga xam ne defoo ko rek ngir bànneex, déedéet, ngir bëgg tuyaaba Yàlla moo tax. Ka misli ti tabarrudin niki kem boroomuk serlu aw xaadatin wala aada, misla xudóoril masjidi kem teewe jàkka.
Yéene mooy teqale jëfi jaamu Yàlla ak jëfi aada. Nga xam ne kon bu jàppoon te yéene ca aw yaramam sedd dong, waaye yéene waale wu ca jox farata mbaa dara ci ñu yéene ci njàpp, kon loola jëfi aada dong lay doon. Dana ca am yaram wu sedd waaye du ca man genn xeetu jaamu Yàlla. Bu doon jàpp nag yéene caa jox farata mbaa mu yéene caa yëkkatim toj ba noppi nag yéene waale ca aw yaramam sedd, kon dana am yaar yépp, dana am am njàpp mum jaamoo Yàlla amee ca yaramu sedd. Am nag teqale nag ci kaw boo jàppee ngir loo xam ne jàpp mënu ca woon a ñàkk, nga xam ne moom boo jàpputoon doo ko sañ, loola moom lépp luy laaj jàpp rek mën nga ko caa def. Waaye nag boo jàppalee loo xam ne njàpp da caa gën waaye mënan na caa ñàkk, niki bëgg a toog ci jàkka ja te toogaale fa ak laab, mbaa bëgg a siyaare ji boroom xam-xam, mbaa bëgg a tari Alxuraan ci saw làmmiñ nde naroo koo laal ci say loxo, yu demee nii moom dañ caa sopp rek jàpp, mënan naa ñàkk am njàpp. Yu mel nii nag boo leen jàppalee doo ca mën loo xam ne njàpp mënu ci woon a ñàkk, niki doo mën a julli ci njàpp mel noonu, doo ca mën a laalub kaamil mbaalu ko nuru niki wër kaaba. Kon li gën a noppale mooy boo xasee bay jàpp rek nga yéene ca joox faratay njàpp, mu daal di kon nekk am njàpp moo xam ne loo bëgg a def rek ci xeetu jaamu Yàlla man ko caa def ba kera muy toj.
Wa yukrahu def na sip annutqu tudd ga bihaa ci yéene ja illa isaa xadd kaana ndare ndem nekk na daa was wasatin di boroom jax-jaxe xel, fa yuxtada kon def na ko roy. Nee na yéene nag moom ci xol lay nekk, boo ko fasee rek ci xol bi baax na, waaye taamuñ ku ko wax ci làmmiñ wi. Lu may nag moom xelam day jax-jaxe, nga xam ne boo xuli yéene ji ci làmmiñam faaw muy jax-jaxe ba xam yéene naam yéene wut. Kon bu dee jullee, bu dee jàppoo, bu dee leneen, saye ba mu far ko tudd ci aw làmmiñam. Wal wacc fu kanam nga xadduhoo limitam ba lëxoo ñeel na ko toolun ab guddaay, kama lëxoo naka mu ko ñeele la dal jami fa mboole seen xaradun ab yaatuwaay xulima bopp xameef na ko. Nee na kanam gi ci boppam dafa am ab guddaay am ab yaatuwaay, mu lay bëgg a xamal nag guddaayu kanam gi ak yaatuwaay ba. Wattoolu guddaay ba mim man biti sha'rin mi ngi tàmbalee ci saxukaayu kawar siantiyaadin biti boroomuk baaxoo li muntaha zaqani ba ci yemukaayu daaju sikkim ba. Foofu xam na nga dégg almuraada na mel ga.
Wal xardu yaatuwaay ba min udnin mi ngi tàmbalee ci nopp
Ilaa udnin ba ci ab nopp. Waxee la waxees na ne min xisaarin mi ngi tàmbalee ci ay faas, li xisaarin ba ci ay faas. Yaa nabilan yow aji xellu. Gannaaw ba mu ne kanam gi am na guddaay am na yaatuwaay, dafa xamle yaar yëpp ne la guddaay bi moom mi ngi tàmbalee fi kawar baaxoo saxee ci jëbi ba ci suuf sikkim bi, mooy ba fa sikkim bayam, loolu mooy guddaayu kanam gi. Yaatuwaay bi nag moo tàmbalee nobbee ba ca nobbee, am nañu ne moo tàmbalee ci faas yi ba ca faas yi, waaye tàmbalee nobbee ba ca nobbee rek moom mooy li gën a siiw. Kon booy raxas kanam gi na nga sàmmonte guddaay bi yaatuwaay bi fépp daj, bañ cee bàyyi dara dara. Xaqiiqatu dal ki dëgg-dëgg ragg ga ci xaw li faxali ci waxi kuy la. Imraaruka mooy sa rombale alyada loxo ba xalal maxalli ci béréb ba. Bi sab bi maa in ànd ak sotti ndox ma xaw ànd ak moom aw ba àndxoo wala ci gannaawam. Tawassutan ci digg doomu. Kazaliki ni xakaa la ko nettalee man ka nga xam ne xaddaxoo daytal na ko mbaa xamle na ko. Ragg moom mooy bomb rek, boo awalee sa loxo ca béréb ba daal, ni ki ci cër ba daal, mooy béréb ba nga bëgg a ragg daal, boo ci awalee sa loxo rek bomb, loolu moo tudd ragg, mooy ak dal ko. Mën naa ànd ak sotti ndox mi nag, mën ngaa sotti ba noppi wëlbatiku door a bomb, gannaaw ba nga wëlbatiku sottiwaat, mooy bomb gi mën nay ànd ak sotti ndox mi, mën nañoo bañ a ànd. Wal fawru fawru xadduhu ab dëgg-dëggam xalaamaa ci la nga xam ne dukkira tuddeef na ko, wa xobbira te firéef na ko it bil muwaalaati ci muwaalaati la dayhim fa ñoom. Itiyaanukum mooy seenu dikke bi kulli fi'lin ci jëpp jëf yan jël yi kej dana feeñ li tuxri ñeel laab ay li mu ci namu fii zamanin ci jamono muttasilin bi aji jokkaloo min xayri tafriixin ci lu ak teqale xabiixin guy aji ñaaw. Waxtala fa wuute na fii ci moom asalafu dawal ba hal waajibu ndax aji war la aw sunnat wala sunna la. Alfawru dañ koy wax ci téere ndaw yi, alfawru koy firee gaaw, waaye almuwaalaatu ci mu wax nag mooy ëpp ñëw ci téere yu mag yi. Kon dees na ko tudde alfawru, daañu ko tudde almuwaalaatu. Loolu mooy jëf ji ngay jëf, nga jëf ko mu sësaloo, loo noppi teg ca la ca topp, loo noppi teg ca la ca topp, te bañ koo teqale teqale bu yàgg. Ma ne boo doon jàpp, boo raxasee sa kanam daal di koy bàyyi di waxtaan ba mu neex la, mbaa ngay defaat leen ba mu neex la, nga bëgg a jàll day yàqu, ndegam yaa ko tey. Bu fekkee fàttee tax moom waxal na ko du watee baax. Kon bañ nga yeex, nga xam ne Yàlla la bind yeex, te na ngay jàpp yeex mbaa na ngay sangoo yeex, waaye daal fexeel ba loo def rek teg ca la ca topp mu sësaloo, loolu boo ko defee rek baax na. Dañ cee wuti nag ndax warugar la, maanaam farata la wala sunna la. Ñu bari dañuy wax ne nag farata la, mënta ñàkk. Tatim matun lii ak mottali la. Wajitani boo na ngeen teet xam sata asiya juróomi yëf la daa wudoo ikum fa seenum njàpp, ida aratum ndem na mu ngeen alhuda jub ga. Ñen am na juróom yoo xam ne boo bëggee sam njàpp gën a baax na nga leen moytu ndax taamuwuñ leen. Wax yee ñoom latmul wacci mooy pes kanam nga bil maay ca ndox ma. Jël ndox mi di ko pes ci sa kanam, di ko dóor ci sa kanam, loolu taamuwuñ ko. Danga ko ci sotti rek tàmbalee bomb, waaye jël ndox mi di ko pes ci sa kanam moom ëpp naa def. Kazaliki nii takbiiru man kàbbaru ka nga xam ne yaxsilu dina raxas wacc san kanam uxi sa jàppeef na ko. Ba tey booy raxas sa kanam ngay kàbbar, kàbbar baax na, waaye nag boo ko jàppee sunna ba tax booy raxas sa kanam di kàbbar, loolu taamuñ ko ndax da ngay mel ne kuy sos lu ca bokkut. Wa misluhu am kemam la aydan ba tey tashahhudun tudd baati seere xon naa ko foofee. Ba tey ba ngay raxas sa kanam ngay tudd baati seere yi, loolu boo ko jagleelee njàpp mi nga xam ne fa nga toll ci raxas kanam nga moo tax rek nga di ko def, kon nga mel ne kuy sos lu ca bokkut, kon ba tey ñu sib ko. Wasabu ma ak sotti am ndox min taxti jabhatin ci ron ab jë, ndax fa zaaka loolee yuf di day àggale ila masil lasi jëm ci masa la nga xam ne fawqu nekk na ci kaw. Ba tey nee na booy sotti ndox mi taamuñ nga sottee ko ci ron jëbi, ñoo bëgg nga sottee ko ci kaw jëba, waa nga dëngal bopp bi sotti ko ci wetu kaabaab yi jëm ci. Kon taamuñ nga sotti ndox mi ci ron jëbi, ndax li ci ëpp kon la féete kaw ci jëba su wëttuwut doo ko raxas, da nga koy raay rek bàyyi, te dañ ko war a raxas.
Kon sot ndox mi ci ron jëbi li tax ñu sib ko rek mooy bañ la féete kaw ci jëba nga masaa ko képp bàyyi, te dañ laa wax raxas waxuñu la masaa. Moo tax nag kon ñu sib nga sottee ndox mi ci ron jëbi. Daawoo na ngeen bàyyi nafdal yadayni fëgg yaari loxo ya, mooy wistan yaari loxo ya xabla maayin ci njëkk am ndox yàqaxu moom dana tàbbi. Maanaam as ndox mi daal di wistan say loxo te ndox mi danga ko as ngir yóbbu ko ci cër ba. Kon nag as ndox mi wistan ko door a tàmbalee raxas, loolu ëpp naa def, loolu lépp jëfi dof rek la. Kon na ngeen moytu di wistan seen yaari loxo ndox may rot te fekk ndox mi danga ko tibb ngir yóbbu ko ca cër ba. Is ngir kullu saa képp ci lii min fi'latil majnooni mi ngi bokk ci jëfi ab dof, wala mi ngi bokk ci jëf yi ni ab dof. Zakarahu tudd na ko Zarruqu Zarruq wal Madyooni ak Madyooni. Ñeneen yëpp dañ koo boole ci ñu sib, jàpp ne ku yeewut ku dof rek mooy jàpp di ko def. Zarruq wax na ko, al Madyooni wax na ko. Alayhima yàlla nekk ci ñoom ñaar ridwaanu dil jalaali ngërëmal borom màgg ga, wa rahmatullahi ak yërmande yàlla xalaa tawaalin ci toftaloo. Dafa ñaanal ñaari sëriñ ñooñu rek yàlla dool leen ngërëm ak yërmande. Summa qad aw jaboo topp waral nañu du xoola marfiqin dugub conca, laakin na nasxa xaatamin waaye nag sumi ab jaaro maa aw jaboo waraluñ ko. Nee na dañuy waral booy raxas say loxo nga raxas ba ëmb conce tuuti ndax yem ca képp daa xaw a jafe. Nee na nag bu fekkee ne jaaro ba nga takk yoon may na la takk ko, niki bu dee góor jaaro xaalis la te poids ba ëpp ñaari dërëmi yoon, kon bu jaaro na noonu doonte sax dëgëroon na boo dee jàpp mën nga koo bañ a toppale di raxas fu mu tëddoon. Waaw, bu dee jaaro boo xam ne yoon may la woon nga takk ko nag bu dëgëree faaw nga war koo dindi. Mel ni góor sañu di takk jaaro wurus, kon nag bu takkee jaaro wurus te mu dëgër fa mu nekk faaw mu war koo dindi bu dee jàpp. Waxam mim na nga matale ra sa bopp ba kullahu léppam bi masin ci ak masaa. Wayu ju si waaye dana doy alxaslu raxas ga makaanal mas ci bérébu masaa ga. Nee na bopp bi lépp ngay masaa, waaye nag boo ko raxasoon mu wecc ci masaa ga, du tee ñu sib ko nag ndax laa waxan nga masaa dong yem ci. Kon boo ko raxasee def nga sax lu weesu masaa ga, waaye daañu ko sib ndax nga waroon yem ci fa nga waroon.